Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi ànd ak daaira Muqaddamatul Xidma ci jataay yi nga xam ne ñi ngi koy amal ci diirub koor gi, di ci dundal ruux yi, di ci dundal yaram yi. Ñi ngi leen di ñaanal sunu boroom mu defal leen tawfiq, defal leen koor gu ñu nangu. Ci biir jataay yooyu nga xam ne daayira bi da koy amal ci koor gi, jataay yi ñu jagleel ay ubbee, muy laaj ak i tontu. Jataay bu njëkk bi jàlloon na, ñu àndoon ceeg Sëriñ Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud. Jataay yu ñaareel bii nag moom la ñuy fas yéene amal, ñu du ci fas yéene ànd ak Sëriñ Mourtada Bousso, nga xam ne du ku ñuy xamle ci jataay bi, ndax jaar na fi ci ay waxtaan, waaye tamit jaar na fi ci ay jataayu fatwa ca jataay yi njëkk yi daan am. Kon moom mooy dellusiwaat tey ànd ak ñun ci laaj yi nga xam ne rod na bàyyi ko ci mbokk yi, mu indi ci ay leeral ba ñu mën koo yóbbaloo. Kon Serigne Mourtada, dañ lay bàyyi nga nuyoo. Soo nuyoo ba noppi rek ñu door a dugg ci laaj yi nga xam ne moo fi ñëw.
Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina wa mawlana Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Bismillah.
Jërëjëf Serigne Mourtada. Kon dañuy dugg ci laaj yi rek, njëkk ci laaj bu njëkk bi jëm ci Alquran. Kii day laaj na laaye ji sunu borom di wax ne: yaquluuna la in raja'na ila al madinati la yuxrijanna al a'azzu minha al adal. Mu ne laaye jooju lu muy firi ak lan moo taxoon mu wàcc?
Yaquluuna la in raja'na ila al madinati la yuxrijanna al a'azzu minha al azal. Ku doy waar, ku ñàkk solo kooku ñu daan wax Abdullahi Ibnu Ubay, ci ñu ko daan wooyee njiitul naafeq yi, ci moom la Yàlla wàcce woon laaye jooju ginnaaw lenn ci xare yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Li gën a wér mooy xaswatu Banil Mustaliq. Booba la waxoon ne buñ delloo Madinatul Munawwara de, insha Allah. Moom gaa waxut insha Allah ndax du woon ab jullit, man maa ko wax. Ñu tedd ñi ci gis-gisam moom ca mooy ñoom ñooñu yéefar yi danañ génne ñi teddut ñi ci gis-gisam moom, ñooña mooy jullit yi, mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak waa këram. Waaye nag xissa booba la Alxuraan jubloo nettali ci saar woowu suratul munaafiqun. Waaye gis nga lim ci teg: walillahi al izzatu wa li rasulihi wa lil muminin. Day mel ne kon Abdullahi Ibnu Ubay moom nga xam ne mooy kilifa ak naafiq yi, noonu lañ ko tudde woon, rasul munaafiqin. Xam nga lu baree bare xew na ci moom la xewe xissa bu metti boobu, xissatul ifk wala yaasu billah, digganteem ak Aïcha ci la amee woon. Lu baree bare xew na yu ñàkk solo yoo xam ne ci Abdullahi Ibnu Ubay ci la amee woon. Benn bokk na ci ñaawteefam yi nag lu mu waxoon ci xaswatu Banil Mustaliq, ci li gën a wér ci la waxe woon loolu ne buñ delloo Madina de, ñun ñu tedd ñi, ci ay waxam, danañ génne ñu teddut ñi. Ñoom jublu ci ñu teddut ñi nag mooy jullit yi. Waaye nag loolu xam ngeen ne ay wax rek la. Moo tax Alxuraan bi mu koy nettali, gis nga lim ci teg: yaquluuna, mooy waxi ñoom ñooñu, ñoom yéefar yi, kufaar Quraysh. Bi mu waxee ba noppit, gis nga commentaire bi mu ci teg ne walillahi al-izzatu wa li rasulihi wa lil muminin walakin al munafiqina la yafqahun. Gis nga it wasfuwaale na Abdullah ibn Ubay moom ne ci naafiq yi la bokk, moom sax la ñu tudde woon ne mooy njiitul naafiq yi.
Jërëjëf Serigne Mourtada. Kii day laaj mu ne koo xam ne day julli bëgg a sujjóot, mu ne ban takk-takk la ñu mën a jàppe ne kii sujjóot na, su ko defee ñu xam ne kii sujjóot na, ak ndax ku doon julli di sujjóot ci sajaada boo xam ne dafa nooy, nga xam ne boo sujjóotee mën naa am sëb jë doo ko mën a teg ci suuf dëgg-dëgg, mu ne ndax kooku ak julleem dana wér?
Xam naa laaj bi moom dañoo bëgg ku ci jaaraat rek, waaye jàpp naa ne tasaaroo na léegi. Li ma ci xamoon waxoon naa ko ci yeneen jumtukaay. Sujjóot bokk na ci ponk julli yi nga xam ne yu mënta ñàkk la. Ku ko defut sa julli day yàqu. Bu ñu lim faratay julli yi: armal, taxaw jàng faatiha masalan, rukon, sujjóot. Sujjóot di farata ci julli ba noppi nekk lu tedd, ndax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aqrabu ma yakunu al abdu min rabbihi wa huwa sajid, mooy fi nga xam ne fi la jaam bi gën a jege boromam. Sujjóot googu nag dafa am ay dawaabit nu tegee ne ni boroom xam-xam yi tegee ne nii la war a mel. Te loolu ñu tegit ñi cosaan li mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dañoo gis nam doon sujjóote rek, loolu mooy cosaan li. Am na benn kenn ci boroom xam-xam yi réew mi, daje nañ ci benn ndaje bu mag fan yi, dane ma lay guddi yi lii la lii la jëru ko woon, neel sujjóot cosaan li mooy lee rek. Képp ku def lu loolu def nga lu génn nga ci cosaan. Cosaan li nag comme boo xamee xaddu sujjóot mooy lan, ni ko Ibnu Arafa waxee, wadaul jabha wadaul wa sujudun, ni ko Muxtasar Xayl waxee, wa huwa mattasala bi jabhatahu wa rukbatahu ila al ard. Ibnu Arafa bi mu koy xamle dane wadaul jabhati ala al ardi aw mattasala bihi min shay'in thabitin min sathi mahalli musalli bil jabhati. Da ngay teg sab jë ci suuf wala lu jokkaloog suuf yi ci loo xamante ni lu sax lay doon. Lu sax loola nag nattukaay bi mooy loo xam ne sa jë dana ci dal bu ci nekkee, du nekk loo xam ne bu ci tegee dana yëngutu wala yu mel noonu. Loolu nag bi ñu ko waxee ci lañ génnee ci sujjóot ci lu nooy. Bari na nag lool ci jàkk yi ak jumaa yi ci réew mi surtout, bari na lool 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 lool. Réew mi nag tax may wax bari na fa jéggi na dayoo. Da ngay gis sax jàkka ña ca des duñ ko jullee, waaye imaam ja moom lañ koy lalal, te loolu moo gën a nekk musiba ndax day yàq jullit imaam ja, boo yàqoo jullit imaam yi day yàq wala lu mat di bàyyi xel la, lu mat di moytandiku la. Da ngay dégg boroom xam-xam yi boo demee ci suraax fuqahaa yi naan la masalatul hayduura de leen ko moytandiku. Hayduura mi ngi jege ak tappi xar yi nga daan tappi deru xar yi nga xam ne moom lañ doon gis bu njëkk rek, da daan nooy lool nag, bari ay mbicc mbicc, dañu daan wax ne nañ koy moytandiku. Moo tax kon tuma anita lu mënta ñàkk la. Loolu li la koy may mooy nga sujjóot ci loo xam ne lu dal lay doon. Fuqaha yi dañuy wax naan maalam yenn dakk mooy na nga sujjóot loo xam ne na nga tegu, na dem ba sa jëbi ne teggi tegu. Loolu nag wuute na ak façon sujjóotee yi lu bare bare duñ ko def. Moo tax mat nay bàyyi xel, mat nay wattu bu baax a baax, surtout nag imaam di ko def ndax day yàq julleem, ca koo yàqee day yàqale jullit ñi ci des. Tasaaroo na nag ba nga xam ne jàpp nañu lu mënta ñàkk la. Dëgg la gis-gis yi bari ci ak wuute yi, waaye rek loolu mooy liñ ci xam. Cosaanul laaj boobu day lu yéemu. Ay nit ñuy jullee ci jumaa yi, am na ci ñoo xam ne ci jumaa ji ak jumaa yu bari ci réew mi ca nekkuñ waa réew mi, ñoom laa gis ñu jekki-jekke woon sonalandoo ma ci benn yoon ne ma dafa am lu ñu seetlu lu xew lan la, da ngeen cee am na ci koo xam ne sax ni moo ko waxee xorom ne ma ndax da ngeen cee am ruxsa, da ngeen ko gis fenn yéen, xam naa dafa jàpp ne suñ bindi sëñ bi wala déet. Ma ne ko déedéet. Mu ne ma nangam ak nangam ak nangam. Ñeneen nit laaj ma ko ñu bare bare, ñu surtout ñu nekk nag ci yeneen dëkk yi fu mel ne Dakar ak yooyu. Loolu moo indi woon fatwa boobu ñu ci defoon. Waaye loolu rek mooy liñ ci xam, nañ koy mooy te ni ko ci di ko bàyyi xel bu baax a baax, ndax ku ne boo jullee boo sañoon sa julli dina baax. Xam naa day mel ne sëñ bu mag bi moom bàyyi woon xel yu mel nii taxoon na ba tappi sax daaw dañ na daaw ci nangoo sujjóot, daan bëgg rek ñu bàyyil ko suuf si direct noonu mu sujjóot ci mbooleem état bi nga xam ne jaar na ci yëpp. Jërëjëf. Ku ci bëgg a gën a yaatal loolu bari na lu ñu ci waxoon moom, incha allah defe naa tasaaroo na.
Kii mu ne ndax dagan na ci nit mu maye ay cëram, jël benn cëram maye ko wala mu di ko jaay, moo xam bi muy dund la wala sax ginnaaw bu mu génnee àddina.
Waaw, tabarru bil a'da mooy maye cër. Xam naa xëy na bi mu tàmbalee am yàggewut noonu, moo tax fuqaha yu yàgg yi moom duñ ci wax lu bari. Am na cër buñ miin a maye, yàlla na leen yàlla musal yéen ñëpp ci musal ñu, muy rien. Gis ngeen ñu bari di ko sàkku ci nit kulier. Dañ ne nit ku nekk yàlla defal na la ci ñaar, ñaar yi buy doxandoo moo gën. Léegi-léegi nit ki nag benn bi mën naa dem ak moom. Boroom xam-xam yu mujj yi nga xam ne ginnaaw bi loolu xewee, bu njëkk amutoon nag, day mel ne xaw nañoo dëppoo ci ne kulier bi ngay maye bu fekkee du la lor yow mi koy maye, ndax nit ki wërta lor boppam. Yàlla nee na wala tulqu bi aydikum ila tahluka, kenn du lor sa bopp, dëgganut. Lépp luy lor nit, nit ku waru ko def. Wa aslu li usul yi ni di wax rek, wa aslu kulli ma yadurul mano, lépp luy lore dañ koy tere. Bu fekkee ki koy maye du ko lor te dana jariñ ki mu koy may, foofu la boroom xam-xam yi ne loolu dagan na. Jaay nag mëneen mbir la, jaay cër dañ ne dëgganut, ndax cër yi nit ki moomu ko, yàlla moo ko moom, kenn warta jaay cër. Du ma ne xilaaf amu ci, waaye li ëpp ci borom xam-xam yi loolu la ñuy wax, cër kenn du ko jaay, kenn du ko jaay. Bari na nag, bari na lool ci réewi tubaab yi surtout, xëy na fi bariwu fi, ku dem bay bëgg a faatu batale ne nangam ak nangam nangam, bu faatoo nañ génne cëram bi wala yu mel noonu. Loolu am na, danay am, waaye nag xam naa ñëpp ci ñu koy def foofu nañ bàyyi xel ne tënkuwuñ ci lislaam nag, lislaam attewu leen, waaye jullit dëgganut muy jaay cëram, ndax cër bi moomu ko, Yàlla moo ko moom. Al a'daa'u milkun lillahi taala.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne jigéen joo xam ne mos naa am boroom kër, ndax su mayee boppam te amut kilifa dina wér, jekki-jekki rek may boppam génn góor?
May boppam génn góor, xam naa baaxoon na mu gën a leeral liñ ci jublu. Bu fekkee dafa may boppam génn góor, mooy diw la bëgg mu takk ko ngir am lu mu yaakaar ci moom, loolu mën naa nekk. Waaye nag du caagee ne may naa ko nii rek mayu na, mooy nag am na ci lu jigéen mënta defal boppam, nañ ko ko defal. Na xool ci awliya aw mi, xëy na jigéen gu toll foofu, comme ni nga ko waxee, du ku ñuy forcer nag. Jigéen gu mos a sëy la xëy na wala yu mel noonu, du ku ñuy forcer. Am na kilifa yu ko mën a mayee, kenn du ko ci forcer nag, mooy da koy neex rek. Bu fekkee kilifa yi nekkuñ fa wala yu mel noonu, kam jox kilifteefam daal, masalan ci misaal ba tey, bari na sax boroom xam-xam yu jàpp ne même bu joxee nit kilifteefam loolu mën naa nekk. Waaye su boobaa nag na xam ne aqd mooy féetewoo fas ab sëy nag ak maye, góor moo koy def. Jigéen nag lu mu yilif yilif boppam it nag na wut geneen góor gu ko maye. Yilif boppam ci doon mag ak gut ci muy maye boppam. Maye boppam li muy tegtale rek mooy nangu na ko, waaye nag na wut góor. Faaw ñu bokk na ci ma yi nga xam ne góor mënu ca ñàkk sëy, kilifteefub sëy. Buñ demoon ba amut ku mu ko mën a def, mu dem ci ki fi nekkal jullit yi rek, imaam bi, xaadi bi, mufti, ki fi nekkal jullit, ki yor atteb jullit yi rek, su boobaa mën na ko jox kilifteefam.
Ki mu ne koo xam ne am na ndoxum géej te am ndox mu neex, ndax bu jàppee ci ndoxum géej mi dana baax, bàyyi fi ndox mu neex mi?
Ndoxum géej dagan nañu jàppoo ci, dara nekku ci, loolu lu baax la. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci géej huwa taxuuru maa'uhu xillu maytatuhu. Géej mooy li nga xam ne ndox mi laab na, la cay génne muy medd ma laab na, muy jën yi ñu ci baaxoo génne ak yu mel noonu, dara nekku ci. Benn sew-sew dong laa ciy dolli. Njàpp, julli, jaamu Yàlla gu mën a doon, noo ci gën a mën a féexe, gën cee yaatu moo gën. Dañuy tere julli fu xat, dañuy tere julli fu nga bëgg a tuur ndox lool. Jàpp ci ndox mu tàng jër dañ koy tere. Ndox mu sedd guy lool gënut, ndax xam nga ne booy jàpp da nga ko yàkkamti. Ndoxum géej léegi léegi dana dugg foofu, donte nag dagan na kii mooy ndoxum géej, xam nga ne am na nu mel. Jàpp naa ne boo ci galaxndikoo da nga ko yàkkamtee yàbbi lool. Boo ko raxasee say cërit li gën a bari, bu dee géej gi ma xam bokk, da nga yàkkamti ndox moomu deñ. Boo doon julli sax def naa julli gi dana am nu mel. Xam naa foofu dong lañ koy war a mën a waxee ne jàpp ci mën a ndox mooy gën a ci ngay gën a nekk en l'aise boo noppee. Waaye nag dagan na ak daganut moom kenn waxut loolu. Ndoxum géej dagan na, jàppal ne ci ndox yi gën a dagan ci la bokk.
Kii mu ne ndax lekk jinax ak kañe dagan na wala déet?
Jinax ak kañe bokkut yi ñu war a lekk, surtout nag suñ mazhab mi ñu nekk, mazhab Malik. Xam naa bu dee am na ci lu mos a jàll maag ci maag sëñ Cheikh ñoom ñii, Yàlla ñu ko Yàlla jéggal rek, waaye du lu ñu war a lekk. Jinax moom xoromu na ci xadiis yi, moom xaw nañoo dal nañ ci kaw jinax lool. Bu ngeen gisee yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax fi muy tuddee juróomi saay-saay yooyu, boole na ci jinax yim naan fu ngeen leen gisee rey leen leen, jinax ci la ko boole. Xam ngeen ne loolu sore naag ñu war koo lekk. Xamsu fawaasiq tuqtalu fil xilli wal xaram, bi mu koy lim di lim di lim fa ara jinax ci la bokk. Mooy yi nga xam ne it même boo demoon Makka sax léeg-léegi danañ la setteel ne la mën nga koo rey, jinax ji ci la bokk. Kon da ngay xam ne loolu lekk taxu koo jóg. Waaye nag maa ngi baamtu li ma waxoon rek, jinax ak kaña lu ci mës a jiitu rek dañu ko Yàlla jégal.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne koo xam ne dafa sedd lool, ndax bu dee jàpp mën naa masaa ci kaw dàll yim sol, ak ndax am na ay charte yu war a daje ngir mu mën a masaa ci kaw dàll yim sol?
Masaa ci kaw ay dàll ak yenn ci kawas yi may faral di gis du suñ mazhab ñun, ma mazhab Malik. Ñun duñ masaa ci ay dàll, ci ay bot lañ masaa. Sunna la, yonent bi sallallahu alayhi wasallam def na ko. Masaa ci ay bot, sart yi dañ daan wax ne 10 la, sëñ Cheikh xam nga ko lool. 10 yi dañ ko daan séddale ne juróom yi Ci bot wi la aju, juróom yi ci des ci ki koy masaa. Waykat ba nee na li mutawaddin masxuhu xuffayhi in tatawaffar sabatun ladayhi lubsuhuma ala taxurin maai wa salima min xaailin hawaa'i wa satara ila axirihi wala yalbasuma taxabura. Mooy yi aju ci yow nit ki koy sol, mooy na nga ko sol bi nga ko daataa sol, na nga jàpp wala njàpp mat sëkk, na nga ànd ak laab bu mat sëkk ba raxas say tànk yépp ba noppi. Bu ko sol ngir tiitaru, na nga ko sol ngir bëgg sunna wala yu mel noonu. Bot wi na nekk loo xam ne der lay doon, na suturaal maxalul fard. Mooy ci misaal, bu doon sa tànk bi nga koy sol, na nga ko sol ba mu tiim sa dojor wi, mooy ci wi. Xaayil bu ci dara taqit, bu dara taqee ci kaw, na nga ko akkati ba mu deñ ak yu mel noonu, na nekk der. Kon loolu mooy charte yi nga xamante ni ci lañu war a bu fu mu dajee mënees naa masaa ci aw sang. Bot bu fekkee yaa ngi ciy masaa du jeex mukk, mën nga ko masaa lu mu yàgg yàgg du deñ, feek defoo lu ko yàq. Bokk na ci li ko yàq nag luy waral sangu farata. Muxtasar xayl waxe wa batalat bi mujibi xusl, liy waral sangu bokk na ci li ko yàq, da koy ak yu mel noonu, wala nga summi ko masalan, wala yu mel noonu. Donte nag boo solee aw bot, sopp nañ ajjuma bu jot nga summi ko, ndax dañoo bëgg ajjuma nga summi ko dem sangu ji. Wono di ba nazaxu kulla jumaatin, comme ni ko Muxtasar waxee, sopp nañ nga summi ko guddi ajjuma. Waaye bu dul loolu mën nga ko sol di continuer, xanaa nga amee janaba wala nga summi ko wala mu xotti ko wala yu mel noonu rek, yu mel noonu daje ci. Su boobaa nag da nga xam ne masaa ci bot bi moom deñ na. Waaye nag kawas yii ñu baaxoo sol, dëgg la nag bari na ñu koy def lool, waaye bokkut ci li ñu war a masaa. Bari na kawas loolu yi ñu sol léegi bokkut ak li ñu masaa. Ci bot la ñu masaa. Bot wax naa la ko, der lay doon, day suturaal maxalul fard, mooy day tiim sa dojoor bi nga xam ne boo doon jàpp foofu lay yem. Day doon loo xam ne luñ ñaw lay doon, der lay doon boo xamante ne bu sell, bu set wicc lay doon. Der bi bala nga koo solit, nee naa la na nga jàpp ba àggal ba njàpp mat. Waxuma la sax ngay jàpp sol, raxas benn tànk bi rek sol ko, déedéet. Boo ko defee njàpp mi day mat sëkk, njàpp moo xam ne it moo mën a jullee lay doon. Loolu ci lañ mën a sole bot.
Kii mu ne lan mooy àtte dindi kawaru poqutaan, ak ndax bokk na ci sunna yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam da ko soññee, da cee santaane?
Waaw, kawar poqataan ci fitra yi ci la bokk, ci yiñ digle ne dañ ko war a dindi, li yonent bi sallallahu alayhi wasallam digle ci la bokk. Surtout nag bu koreek tabaski jubsee, boo bëggee julli ji korite wala tabaski, boo bëggee julli ji àjjuma, ak boo bëggee julli yi nga xamante ni rek dañuy bëgg nga toilette ci, nga xam ne dañ lay digal li ñuy wax xasaalul fitra yi nga dindi ko, loolu ci la bokk. Am na rek lu ci am tuuti, xam naa ñu bari duñ ci yow. Dindi kawari poqtaan yi nag, boroom xam-xam yi dañoo wuute ndax dindee ko sa loxo net li ko fuxaaye di wax moo gën, wala ndax nga dindee ko jumtukaay. Xam naa ñu bari dañuy jàpp ne dindee ko loxo moo gën, ndax dañ ne boo koy dindee jumtukaay day waral da koy yokk, day tax xam naa ni muy saxee di gën a gaaw. Moo tax ñu bari bari dañoo jàpp ne dindee ko beneen jumtukaay moo gën. Waaye lu am solo la. Am na it, xam naa mat naa gën a yaatal ci waxtaan yi ñëwaat, lépp lu aju ci kawar yi ñu war a wat ak yi ñu wërta wat. Loolu mën naa doon thème boo xam ne waxtaan, ndax lu yaatoo yaatu la, waaye laaj bi gàtt na ci. Sunu maam al-allaama sëñ Mbàkke bu su way na ci way yu am solo. Jàpp naa ne ka cay waxtaan loolu saraa way yooyu rek dana ko doy sëkk. Mooy yi dagana wat ak yi gënta wat bari na nag lool, yi aju ci góor, yi aju ci jigéen, yi aju ci ñeneen, bari na, bari na, xaw naa yaatu tuuti.
Jërëjëf Sëriñ Mbàkke di wax ne wa natfukal ibtayni min xalqihima ahsanu lakin mujziun faltafhama.
Fa xalqu lihiyatin wa shaaribin xaraam faa'iluhu ta'dibuhu ala al imam wa raxasu fi ta'dibi shaaribin yasir. Way xaw gudd la, defe naa xam nga ko. Baax na ñu beral ci aw waxtaan, jàpp naa ne ndax lu xaw bari la lu aju ci wat kawar yi ñu war a wat ak yi ñu war a wat yëpp, góor ak jigéen. Dana dem ba leeral la jigéen bu saxoon sukkim da ko war a wat force ak yi ci aju yëpp.
Kii nee na dafa yore benn marchandise boo xam ne da ciy commerce, mu yor ko lu mat at. Nee na mu woo ñett ñoo xam ne dañ koy xayma ngir ñu xayma ko, xam ba xam daal njëg gi fu mu toll. Waaye nee na ñoom la ñu xayma dañoo dëppoowu ci benn njëg. Mu ne ndax mën naa jël njëg gi gën a kawe rek ma yemale ko yépp, wala dem, wala boog nu may def su ma bëggee génn azaka? Maanaam su bëggee génn azaka, da koo xaymaloon ñetti nit, waaye ñoom li ñu xayma dafa tolloowut. Mu ne kon ban lay jël? Ndax day jël bi ëpp ngir mën cee génn azaka, wala nu muy def?
Waaw, li ci am solo mooy bu mu jël bi gën a yomb, loolu moom bu mu ko jël. Bari na boroom xam-xam yi ne na jël, na xool waa marché ba rek, lam fa fekk ci marché ba mu jël boobu.
Li gën a bari ci la waa marché bay def. Ca loolu foo ko boo ko fekkee rek daanaka moo gën a dëppoog mooy bu digg doomu bi la war a jël rek, ndax toujours mooy lu xaw a digg doomu lay doon. Loolu na xool li gën a bari ca la ñuy jëfandikoo ci marché ba. Am na ñuy wax loolu, bari nañu ne lu digg doomu rek na jël prix bi ci digg doomu, bu boolee ñetti prix na jël ba ci digg doomu rek, ndax toujours moom du soreek li nga xam ne moo jaadu, waaye bu mu jël bi gën a yomb moom.
Kii day laaj mu ne ñaari ñii kan la ñuy doon, li ñuy tuddee alxafiid ak asibt, muy sët boo xam ne doom ju góor a ko jur ak sët boo xam ne doom ju jigéen a ko jur.
Waaw, bu dee ci istilaax xafiid la ñuy jëfandikoo ci ku bokkee ak nit ki ci wàllu baayam, mooy doomi doom ju góor. Asibt mooy doomi doom ju jigéen. Xafiid dana doon loolu moom, defe naa kenn sikk sàkkuwu ko. Ab sët bu maamam faatoo masalan, ki ko war a teree doon baayam nekku fa ak yu mel noonu, day doon loolu moom waxaale wuñ ko. Sibt nag moom ak ñi mel ne moom ñëpp mooy ñi nga xam ne dañuy bokk ak nit ki ci wàllug yaay. Ñoom day mel ne am na nu lislaam am na ci ñoom, am na atte yu bari yu tegu ci seen kaw. Ay bokk la gu jege, xam nga ñun wala sax fonk nañ ko lool moom bokk googu, waaye lislaam nag am na leen nu muy jëflanteeg ñoom, fonk na leen lool sax zawul arxaam yi, waaye am na leen nu muy jëflanteeg ñoom. Mi ngi tàmbalee ci li Yàlla wax ci Alxuraan: ud'uuhum li abaihim. Nit ki nga bokkal ci wàllu baay bi, day mel ne lislaam moom la gën a jàppe mooy sa mbokk, mooy sa doomi baay, koo xam ne benn maam boole na leen rek. Bu dee doon mën naa dem ba doon la lu mu niru niru ko la sori ci lu jege sax. Bu dee ci wilaayatu nikaax yi ma doon wax, muy kuy ñu war laa maye ngay sëy, war na laa maye bu gaaw. Bu dee ci ku faatu mu war laa jullee, ci lay gën a jege, sa mbokk la. Day lislaam la gën a jàppe bokk. Ñi ci des nag, koo xam ne ci wàllu yaay mi ngi tàmbalee ci, xam nga sax xabila yi ngeen bokk, lislaam bu leen ko boolee xabila bu dul benn, xëy na nag mën naa daje léeg-léegi, waaye bu dee nekk benn. Moo tax sibt moom mu doon ci melokaanu sibtam du ma ne mënta nekk, waaye jafe na, wala boog beneen façon doon lay doon, ndax moom doonut ku war a doon nit ki ci ne ndax moo jur sama yaay. Déedéet, sa yaay mën na ko doon, xëy na nga doon waat sa yaay jooju bu fekkee sa yaay ku mujj ginnaaw, waaye yow doo ko doon noonu. Waaye nag zawul arxaam yooyu mooy ñu mel noonu. Am na lu ci Yàlla wax subhaanahu wa taala: wa iza xadal qismatu ulul qurba wal yataama wal masakin farzuquhum minhu. Dëgg la nag, laay boobu li gën a wér, ñu bare bare dañ ne maanaam moom dañ ko nas, amatul, amuñ cër ci miraas, kenn wur leen ca jox dara. Xam naa loolu kon bu dee lu am la léegi luñ sopp lay doon, loolu di dimbali rek ci kaw mu neex la nag, waaye amul cër bu ñu war a doon, wala boog cër bi xëy na kon ku faatu amul kenn kenn ku ko mën a doon, ñu jël alalam masalan yóbbu woon ko ci baytul maal, loolu yu mel noonu, xëy na baytul maal jël ci dimbali ci ko, dimbali ko ci wala yu mel noonu, waaye amul cër façon doone ni du donn ci farata, du donn ci ta'sib, du donn ci leneen. Waaye lépp mi ngi dellu ci li ma la waxoon, bokk gi ci côté boobu l'islam kii bu mel noonu la ci am, donte nag am na fu leen fu ko l'islam fonke, fu fenn sax bëriwut fi mu jàppee mbokk ci wàllu googu, ci wàllu ndey masalan bëriwut. Bokk na ci xadaana, nit ki bu faatoo bàyyi njaboot gu ndaw, ñi leen war a jiitu ci di leen toppatoo, foofu daal laa gis ne lislaam dana ci jëfandikoo ku mel noonu. Bokk ci wàllu ndey, ci wàllu xadaana, mooy ki ko war a gën a toppatoo xale ba bu ko faatu masalan ay waajuram teel a gaañu, nit ko ay waajuram teel a gaañu, foofu la ñuy jëfandikoo mbokk mu mel noonu ci wàllu yaay. Waaye bu dee yi ci des moom bëriwut. Day mel ne lépp rek lu leen di baax rek, al waladu lil firaash ud'uuhum li abaa'ihim.
Kii mu ne dafa ñëw ci bisu ajuma di julli si, fekk ilimaan ji nekk ci kaw minbar bi di xutba. Mu ne ndax sañ naa julli ñaari rakka yu muy nuyoo jàkka ji?
Ci suñ mazhab Malik day loolu kenn du ko def. Masala nag mu xaw a kiimaane, ndax xadis yi dañ cee rot. Xadis boo xam ne benn bi maanaam yonent bi sallallahu alayhi wasallam dafa wax ne ku ñëw di julli si àjjuma ci imaam di xutba, na nga julli ñaari rakka wala yatajawwaz fiihima, mooy na nga ko gaawe tuuti. Ak beneen xadis boo xam ne sax gën naa leer, donte manees na ko taawil. Sulayk al-Ghatafani ñëw na ci jàkka ji, yonent bi di xutba, mu ñëw toog, yonent bi ne ko xum fa salli rak'atayn. Nee nañ geneen àjjuma defaat na ko, yonent bi ne ko xum fa salli rak'atayn. Nee nañ defaat na ko ci geneen àjjuma, yonent bi wax ko ko, xam naa nag mujj na ko bàyyi. Xadis yooyu imaam mazhabu imaam Malik niñ koy jàppe bokk na ci li nga xam ne bokk na ci seen cosaanul mazhab, xëy na li ñuy wax amalu ahlil madina, mooy li nga xam ne Fekkoon nañ waa Madina yi doon ko def, nga xam ne jàpp na ne ñoom xam nañ li yonent bi doon def, surtout ci ak mujjam. Ñaareel moom loolu nee na da koy jiital ci xadis yi nga xam ne ay xabarul ahad la, ay nit ñoo ko solo. Yonent Malik fekk na fa taabi'in yi, fekk na fa taabi'in yi ca Madina. Day mel ne kon xëy na mën naa am fekkutoon ñuy def lu mel nii. Ñaareel bayit bu dee xadis yi Sulaykul Xatafaan bi mënees na ko taawil. Dañ ne Sulayk dafa nekkoon ko xaw a néew doole, te nit ñi daawuñ ko faral di dimbale. Xam naa mbubb moom soloon ñàng lool. Ba mu ñëwee toog, yonent bi ne ko jógal julli ñaar rakka. Am na sax ñu naan Sulayk ñëw gi mu ñëw rek toog am na lu muy tegtale. Day mel ne kon bari na ñoo xam ne dañ daan ñëw daawuñ julli, ndax war naa xam ne daa war a jóg julli ñaar rakka. Yonent bi ne ko jógal julli, jógal julli. Lim ci jublu mooy boo jógee taxaw danañ gis ni nga mel. Xëy na nit ñi war nañoo bàyyi xel ne ku mat a dimbale nga. Moo tax nee nañ sax ba mu continuer beneen yoon ba gis ne Sulayk nit ñi dégg nañ message bi yonent bi bëgg a jàpp jàllale foofu, mooy Sulayk ni ku mat a dimbale la, waxaatu ko, bàyyi na ko. Waaye li wér daal mooy suñ mazhab Maalik, ku ñëw fekk imaam nekk ci minbar ba, jëlale naa julli ñaar raaka, waaye lenn sax waru ko def waxtu woowu. Nit ki noppil sax waru ko wax, man am sat faqat la doo wax noppil nit sax doo ko def. Suñu mbokk yi sax daayira Muxaddamatul Xidma, macha Allah, ay fuqaha lañ. Boo doon lijjanti ay sàppe ak di ko jubbanti ak a taxawal nii kaay fii ba imaam yéeg ci minbar, amatoo liggéey. Melal ne istati taxawal ne tekk noonu rek ba imaam bi wàcc ci minbar bi, loo bëgg a wax nga jàllale ko. Loolu mooy suñu mazhab imam Malik. Imaam bu xasee toog ci minbar bi, ñëpp rek kaana isa xataba ramaqnaahu bi absaarina wa ansatnaahu, ñëpp dañuy toog diglu jàkkaarloog moom di ko xool. Bu dee ñu nekk sax ci sàppe si jege yi, dañuy xam ne sax dañuy bëgg boo mënee wëlbati ko xaw a jàkkaarloog moom wala yu mel noonu. Loolu mooy suñu mazhab Malik. Waxtu woowu du waxtu wuñ war a jullee. Defe naa sëriñ bi ci da nga gis ci teer yi: wa naflu in jalasa fawqal minbari imaama jumaatin faqat kurhun duri wa manauhu ba'da jumaatin isa lam yaxruj al imaamu masjidan xusa. Bi muy lim béréb yi nga xam ne dañ fay tere ku fa naafila, dañ ko fa sib, boo boolee na ci boobu waxtu yi nga xam ne imaam ji toog na ci kaw minbar bi. Loolu mooy suñu mazhab, mooy mazhab Malik. Ak dolli na ci faran bu am solo, bariwul téere yu may gis ñu di ko andi, mooy bu imaam buñ jullee àjjuma ba noppi, ku bëgg a naafila na nga bàyyi ba imaam ji génn jàkka ji. Dañ ne bokk na ci yi nga xam ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax këram la ko daan defee, muy naafila yi ginnaaw julli timis. Dëgg la nag, kër yonent bi dafa jege woon ak jumaa ji moo tax, ak naafila yi ginnaaw julli àjjuma. Moo tax sax ñu baree bari dañuy bëgg ginnaaw julli àjjuma ñaar ràkk yi nga bëgg a julli, demal bàgg sa kër nga jullee ko fa. Waaye nag xanaa nga doon ko yendu ci jumaa ji wala yu mel noonu. Wa ba'da jumaatin, waaye kat bi nee na wa ba'da jumaatin wa ba'da maghribi yuaxiru nafla ila al bayt nabi. Mooy yonent bi sallallahu alayhi wasallam bokk na ci naafila yi nga xam ne këram la ko daan defe, mooy yim daan def ginnaaw julli àjjuma ak yi nga xamante ni daana ko def ginnaaw bu jullee timis ba noppi. Waaye nag ku julli timis ba noppi sa kër sori bokkoo ci. Yonent bi këram dafa jege woon ak jàkka ji, ndax it ñaari ràkka yooyu yi am ginnaaw timis, bàyyi leen xel ne dañoo bëgg nit ki di ko gaawee, war di yeex boobu, ndax dañ ne malaayka yi yóbbu jëf ju baax ji nit ki doon def ci bëccëg bi, ñaari ràkka yooyu bokk na ci moom la ñuy mujjee yóbbu. Dañuy wax ne dañ koy xaar, moo tax jarul di yeexe nag. Waaye loolu ku jege jàkka ji loolu la moo tax ñuy wax comme yonent bi sallallahu alayhi wasallam noonu meloon.
Jërëjëf Serigne Mourtada. Ki mu ne koo xam ne dafa fase soxnaam ñetti yoon, yoon wu mu ko fasee nag dana koy delloosi laataa yi dëj di jeex. Mu ne ndax yoonu ñetteel wi dañ koy jàppe mu nekk fase mu dog moo xam ne bala muy koy mën a jëlaat mu amaat beneen boroom kër ba tàggoo kooko wala déet?
Bamtu kar waxaatal.
Koo xam ne dafa fase soxnaam ñetti yoon, waaye nee na yoonu mu ko fasee da koy delloo siwaat balaa idda ji jeex mu dem jëliwaat ko. Mu ne ndax yoonu ñetteel wi dañ koy jàppe mu nekk baynuna kubra nga xam ne dootu ko mën a jëlaat li fekk keneen jaaraat fi wala déet?
Yoonu ñetteel wi nga wax kon moo xanaa.
Waaw, yoonu ñetteel waaw.
Waaw, soxna boo ko fasee, fase bokk na ci li nga xam ne lislaam xaw na cee taral tuuti, muy sëy. Xaw na cee li ko waral sëy dafa xaw a diis. Koo xam ne bu daganee ci yow, buñ la ko mayee ci niñ ko war a mayee, lu ne dagan na ci seen diggante, loolu ay kaf jëmu ci. Looloo waral lislaam passé mat bokk na ci li gën a mat a jàng, surtout nag ci ñun wolof yi, ñun Sénégal yi laa jublu nag ci ñun wolof yi. Passé yomb na lool, amut dama mer, amut lii laa ci jubluwutoon, wala nga def ko ba àggal naan amut seere. Nit ñi dañoo bari tappale, dañuy fase nit ba noppi doyaluñ ci indi yeneen bunt wala nga weddi ko. Fase Ku ne na jàpp ci boppam ne bu ko xasee def jeex na, dog na. Boo tegale woon ne ko fase naa la, ngeen continuer di xuloo, jàppal ne konteel ne nel benn. Ngeen continuer di xuloo, nga ne ko fase naa la, konteel ñaar. Ngeen continuer di xuloo, nga ne ko fase naa la, ñett. Fase fayle raja dem fayle jiwu ko tegtale wut ne da ngay compter fase moomu. Boo ko fasee dem fayle ji ko, baax na, loolu la lislaam bëgg sax. Man nga ko fayle ci biir idda ji, bu ngeen waxtaanee ba juboo rek baax na. Sopp nañ sax nga seeral ko rek woon dibal ishaadu la ko xalil waxe. Waaye nag teewut konteel ne am nga ak moom benn fase, konteel. Boo ko fasewaatee lu wax donte yéen ñaar dong nga ko fekkee, lu metti metti ngeen waxtaan ba juboowaat ba mel ne fayle am na it, jàppal na ñaari fase am na. Ba ko ñetteel soxlaatul loolu, nga xamal ne seen diggante bay noonu am na, il faut que keneen takk ko. Comme ni ko Yàlla waxee rek ci Alxuraan, xatta tankixa zawjan xayrahu. Tankixa nag li muy tekki foofu mooy keneen takk ko, takk gu dagan, koo xam ne jublul la koo daganalal ba noppi nag séq ak moom dara li góor ak soxnaam baaxu séq, loolu dong ngay mën a tax mu dagan. Ka ko defoon ci jamono yonent bi sallallahu alayhi wasallam yor ku mel noonu fase ko ñetti fase, xam naa rek ginnaaw bi mu waxtaan ak ab xaritam wala yooyu rek mu daganalal ko ko, ñu fas ko rek mu tekkiwaat ko. Yonent bi dana ko acca acca dàq ko, hatta tazuqi asilatahu la ko wax, wa yazuqa asilataki. Loolu kinaaya la ci jimaa rek, mooy ba ngeen séq dara. Waaye fase mat nay teey ca xam ne ku ko def am na, konte ko jubóowaat ngeen nag lijjanti nañ ko lépp it, konteel ne am na. Moo tax nit ki bu mu koy faral di gaaw a def lu mel noonu, ndax bokk na ci yi nga xam ne it kenn mënu ci arrière yu mel noonu, maanaam koo ko xas def mënoo ci arrière, boo ko defee rek kii na.
Aywa, jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne bu fekkee ne climat bi dafa xaw a soppeeku, dafa sedd lool wala mu mbooyee lool wala sax nees bi di wàcc, mu ne ndax mën nañoo boole ñaari julli, maanaam ñu ñëw rek julli timis daal di julli takk gee dem ñibbi, wala bu dee bëccëg la ñu julli tisbaar julli takkusaan daal di dem ci kër yi?
Ci suñ mazhab rek loolu kenn du ko def, mazhab Malik. Boole tisbaar ak tàkkusaan bari na fu muy amee, tukki dana ko waral ak am na yu koy waral. Timis ak gee bokk na ci lu xaw a niroog lii dana koy waral léeg-léegi, mooy taw bu bari lool nga xam ne day tax wala ban bu bari ci yoon ba nga xam ne nit ñi buñ doon julli ji dana leen andil jafe-jafe ci yoon wi. Ñenn ñi di ci boole lëndëm gu metti lool bopp, taw bu ànd ak lëndëm gu metti. Waaye nag ab sedd kese de bokkut ci sabab yi tax ñu koy baaxoo boole. Am naa xarit bu ma àndal réew moom dëkk de, jàpp naa ne bu doon loolu moom jàpp naa ne dana am juróom-benn weer yoo xam ne xam naa dañuy boole timis ak gee, nga xam naa ne dund naa fa sedd boo xam ne musuma ko gis, jéggi na dayoo. Waaye loolu bokkut ci li tax ñu war a boole julli suñ mazhab Malik, donte nag ñi koy def bari na lool léegi, lool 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 lool. Waaye li tax ñuy boole julli timis ak gee it lay doon mooy taw bu bari ànd ak lëndëm gu metti lool ak ban bu baree bari. Loolu mooy tax ñuy wax. Suñ jullee ca niñ koy defee xam ngeen ko, da ngay yeexee julli gi tuuti, julli timis gi tuuti rek ba mal ne moxtaarum gee mi ngi tàmbalee dugg si, nga julli timis, boo noppee julli gee, buñ noppee nag génn dem ñibbi. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ am ñun suñ mazhab Malik.
Kii mu ne lan mooy ngëneelul julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak baat yi ñu ciy jëfandikoo, yan baat moo ci gën?
Ngëneelul julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, damaa jàpp ne li ma waxoon léegi rek ci wat karaw yi ci la bokk. Lu ñu war a waajalal conférence boppam la, bari na lool. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuha alladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Loo xamante ni Yàlla def na ko ataf malaaka yi ci boppam ne ñi ngi koy def, digle doog a digle ñu di ko def, loolu ngëneel li kawe na. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ku julli ci man benn yoon, Yàlla dana julli ci yow fukki yoon. Li ci nekk ci ay ngëneel bari na, jàpp naa ne bokk na ci li ñu war a def waxtaanu boppam, ngëneelul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak i tegginam ak yu mel noonu. Siixay julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam bari na. Am na ci siixa boo xam nag boroom xam-xam yi wala boog ñëpp ci ñoom sax dafa mel ne xaw nañoo dëppoo ci ne mooy bi ci gën, mooy as-salaatul ibrahimiyya gii nga xam ne xam ngeen ko: allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallayta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik warham ala Muhammad wa ala Ali sayyidina Muhammad kama barakta wa rahimta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka hamidul majid. Donte nag cheikh yi ci des bari na yu baax lool it, Salaatul ummi, allahumma salli ala sayyidina mawlana Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam tasliman. Bari na lool salaatu ala nabi, waaye nag mat naa gën a yaatal waxtaanu ngëneelul julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Bari na lool, bari na, ak teggin yi nga xam ne moo ci aju ak yi ci am yépp rek, ak li nga xam ne wér na ci boroom xam-xam yi, ñu ne li gën a wér mooy du tawqifiya, mooy julli ci yonent bi siixa yi nga xam ne sax yu bare bari ñëw na ci ginnaaw bi, mënees na ci xiyaas ba di ci julli ci yonent bi, ndax bari na siixa yoo xam ne nag am na ci ginnaaw bi yoo xam ne xëy na yàggewut noonu, waaye teewut boroom xam-xam yi dëppoo nañ ci ne julli ci yonent bi du tawqifiya. Loolu xam naa kiy waxtaan si ci waxtaan woowu na ko ci boole. Bari na ci, bokk na ci julli goo xam ne gis nga fonk nañ ko lool ñoom, mi ngi sax suñu werdu, werdul maaxuus, salaatu fatih, allahumma salli ala sayyidina Abdul fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaq, ak yeneen yu bare bari yu mel noonu, salaatu taysir ak macha allah. Buntu boobu yaatu na daal, ubbi na, boroom xam-xam yi ubbi nañ ko lu yaatoo yaatu ci julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ngëneel yi ci nekkit bari na lool.
Jërëjëf sëriñ bi. Kii mu ne lu jëm ci liy yàq lislaam, moo xam lu ñuy gëm la wala lu ñuy wax la wala lu ñuy jëf la, nga xam ne ku ko def génn ci lislaam. Dafa bëgg xam daal ñu wax ko takk-takk bi ñu ko mën a xàmmee, xam ne lii kat ku ko gëm wala nga wax ko wala nga jëf ko, dañ lay jàppee ko génn ci lislaam.
Loolu ba tey liñ doon wax rek, buntu bu yaatoo yaatu la, waaye li mat a xam daal mooy ab jullit aqida na ko setal, pas-pasam, gëm Yàlla subhaanahu wa taala ca wéetal ko ci melokaanam yi, ci jëfam yi, yi Yàlla jagoo yépp it na ko bàyyee Yàlla, bu mu ko jox keneen, nga xam ne Yàlla dong mooy ki ko man. Yi nga xamante ni Yàlla dañ ko ko jombale yépp it mu jombale ko ko. Du am qul huwallahu ahad, allahu samad, lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Pas-pas na ko setal. Pas-pas nag wéetal Yàlla subhaanahu wa taala ni mu bëggee ñu wéetale ko noonu ci melokaanam yi, yi aju ci moom yépp, yi dagan ci moom yépp rek. Ci gàttal daal mooy xam ne ki nga xam ne mooy jëf dëgg-dëgg ci Yàlla lay jógee. Am pas-pas bu mel ne rek noonu ko suñu sëriñ bi gise woon Cheikhul Xadim, man zanna gayra Allahi yughni aw yadur fa zaaka fi daarayni zu kaddin wa dur. Ad-durr wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa sudaani, ba xasida gi jeex. Yàlla mooy ki nga xam ne mooy jeexital ci mbir mu mën a doon, mooy def lu am, mooy ki ko dogal, keneen du dogal. Ka moo bind nit ñi, buñ faatoo it Yàlla la ñuy jébbal, ci coobareem rek ci la ñu mujj. Yàlla nañ mujj nag ci fu baax ñun ñëpp. Buñ demee ëllëg it mooy ki nga xam ne moo ñuy atte, Yàlla ñu atte ci yërmandeem it. Mooy ki nga xamante ni nañ xam ne lu mu wax dëgg la, moo tax nañ góorgóorlu bu baax a baax nag di ko jaamu, te xam ne Yàlla day buur la boo xam ne lim man bari na, waaye lim sañ bari na. Waaye daal loolu moom li ma la wax rek buntu bu yaatu la, waaye daal mi ngi tàmbalee ci nit ki na pas na am na setal pas-pasam digganteem ak boromam. Li Yàlla moom na ko jox lépp, bu mu ci wàññi dara, bu mu ko jox keneen nit. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam it mi nga xam ne gëm Yàlla balaa mat da nga koy gëm, lim moom nga jox ko ko ba mat sëkk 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 sëkk. Loolu mooy daabit li nga xam nit ki moo koy dugal ci lislaam ji. Boo ko defut nag, ala kulli haal, wala a'uuzu billahi taala, ndax lislaam moom lii njëkk a dugal nit ci nit moom mooy pas-pas bu set. Day mel ne kon sa ngëm moo am jafe-jafe, wala iyaazu billah.
Kii mu ne yan waxtu mooy yi nga xam ne dañuy sib ku ci sujjóot jàng alxuraan, wala ñu tere ci sax ku ci sujjóot ci jàng alxuraan?
Sujjóotu tilaawa mooy sujjóotu jàng alxuraan, dañ koo boole rek ci naafile yi, mook naafile ñoo bokk atte. Xoolal waxtu wuñ la wax ne dee su ko naafila, kenn du ko sujjóot sujjóotu tilaawa. Waxtu wuñ la wax ne kenn du ci, dañ ko sib wala dana araam léeg-léeg, léeg-léeg danañ ko sib ak li ci aju lépp. Sujjóotu tilaawa mook naafila ñoo bokk atte. Loolu mooy daabit bi. Buñ nee la dañoo sart ci julli, ci sujjóotu tilaawa sart julli, boroom xam-xam yi dañ naan la sart nañ ci sart julli naafila, ñoo bokk. Am rek tuuti nag lu ci am lu mat a xam, loo xam ne am na ci sujjóotu tilaawa, daganal nañ ko it ci julleek naafila, doonte julleek naafila it rek am na yum jagoo. Mooy ca lu ci nekk li ko waral, Yonent bi sallallahu alayhi wasallam defoon na ko ginnaaw julli tàkkusaan ba isfiraar di jot, xam naa léegi tey mu jot insha Allah, yaakaar naa ba jant bi bëgg a socc soogut rek, dagan na nga sujjóot, nga jullee fi neew, Dagan na nga sujjóot fi sujjóotu tilaawa, donte nag dañ naan la dagan na, daganul nga naafila fi, waaye loolu dañ ko ca settee. Waaye nag buñ demee ba jant bi bëgg a so, déedéet, bul defati dara ci yooyu. Moo tax nañ koy bàyyee xel ci néew yi ñuy jullee léeg-léegi. Bu fekkee demati na ba waxtu woowu jege nañ, bu fekkee néew bu soppikuwut nag la, bu narta soppiku wala boog nar naa andi musiba ca loolu sax desu ko wax léegi, ndax jàpp naa ne margo yi ñu am ak matuwaay yi ñu am léegi, loolu moom jafe na koo mën a denc ay fani fan mu muñ ay waxtu ak 30 minutes taxut di wax. Waaye nag buñ dematee ba isfaar weesu tuuti, ba jant bi jegee so, nañu taxawal jullee néew yi ba julli timis ba noppi, wala boog ba jant bi so ba noppi. Waaye nag jàng alxuraan, su jootut alxuraan it ni ko noonu lañ ko waxee. Boo jullee suba ba noppi ba isfiraar bi jot dagan na, waaye nag buñ demee ba mu weesu ba jant bi fenk dagan. Jullee néew it ni ko noonu rek, noonu la demee. Buñ jullee tàkkusaan ba noppi settee nañ ko ci ba nga xamante ni jant baa ngi bëgg a soo, mooy ba ci kanam tuuti rek, wala waxtu wi du sori waxtu wi loolu tuuti. Wajaaza, loolu la boroom xam-xam bi way naan: wajaaza inda ulamaai al mazhabi bayna al ghurubi wa salaati al maghribi wa qabla al isfiraari wal isfaari salaatu maytin wa sujudil xaari. Sujudul xaari mooy sujootu ku jàng. Cosaanul loolu mooy tere ku jullee, ku sujjóot ci waxtu wu jant bi sox wala muy fenk wala muy bëgg a sox wala muy bëgg a fenk. Cosaanam mooy xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam boo xam ne maanaam mi mooy: laa tunaaxiru bi salaatikum waxta tuluuci shamsi aw gurubiha fa innaha tatluu bayna qarnay sheytaan. Bu leen di jëmaleeti seen julli gi waxtu wi jant bi fenk wala muy sox. Day mel ne dañ borom xam-xam yi dañuy wax ne kuy julli, kuy sujjóot ci waxtu woowu, da ngaa mel ne kuy sujjóotal seytaane wala yaasu billahi taala. Moo tax dañ koy tere, dañ koy bañ. Waaye nag ñaari heure yooyu settee nañ ko ci nit ñi nag, nañ koy bàyyi xel, surtout ñuy jullee néew yi, nañ koy bàyyi xel bu baax a baax. Dëgg la nag, ab néew bu fekkee dem nga ba ragal ne dafa nar a yàqu, amatul waxtu, loolu it mat naa bàyyi xel. Amut waxtu wi jant baa ngi génn, amut waxtu wi jant baa ngi sow. Wa in yaxaf taxayyurul mayti fasal, la boroom xam-xam bi wax, bihi wala waxta tuluuin aw tafal. Kooku amatul waxtu, waaye nag bu fekkee amut, am na waxtu. Bu jant bi demee bay sow nañ koy moytandiku, bu demee bay génn nañ koy moytandiku. Bu ko jiitoo nag, boroom xam-xam yi daganal nañ ko, ni ki ñu daganale sujjóot bi nga xam ne mooy sujjóotu tilaawa.
Jërëjëf. Kii mu ne koo xam ne dafay jaay di wër, nga xam ne saxul ci benn dëkk, ndax kooku sañ naa wàññi julli? Nga xam ne léeg-léeg mu dem ci dëkk bi, léeg-léeg mu dem ci dëkk bële, ndax bu wàccee ci ab dëkk mën naa wàññi julli gi?
Waaw, kooku moom da koo misaal ci kuy jaay di wër wala kuy wër rek, ku mel ne man ku amut liggéey, maa ku mel ne sëñ Mamor mi nga xam ne mën ngaa jóg weer woo xam ne foo am ñaari fan jàppal ne da nga jàll feneen. Jërul tënk ko ci kuy jaay wala ku dul jaay. Tukki daggan na nit ki wàññi ci julli, daggan na nit ki sax bañ cee woor. Dëgg la nag, bu dee ci masalam koor, bu dee koo xam ne dana am kàttan nga woor moo gën. Loolu la boroom xam-xam yi wax: wa hal siyaamu saafirina afdalu aw fitruhum. Am na ñu ne woor moo gën, am na ñu ne dog moo gën. Laysa minal birri sawu fi safar, donte dañu ko taawel. Koor moo gën ndax weeru koor tedd na. Ñaareel ba it, bàyyil xel ne boo wóor da nga ko fay. Julli, bu fekkee nit ki dafa tukki, tukki bu dagana julli ci distance biñ baaxoo xam, dana jege lool 70 kilomètre léegi. Boo tàmbalee génn dëkk bi nga dëkk, boo jógee fii ba génn Touba rek, ba weesu tool yi sa ci Touba ba génn dëkk bi rek, mën ngaa tàmbalee julli. Na doon nag tukki bu dagan, bu mu doon tukki booy mooy Yàlla, bu mu doon tukki boo xam ne fo dong moo la tax a jóg. Kooku mën nay wàññi julli. Kooku wàññi julli it moo gën muy matal. Ku tukki wàññi moo gën ngay matal. Inna Allaha yuhibbu an tu'ta ruxasahu kama tu'ta azaimu. Yàlla lim la may nga di ko jëfandikoo dafa bëgg, moo ko gënal fuuf nag nga di ko bàyyi. Moo tax wàññi moo gën. Boo tukkee sax dañuy wax ne nga beru di julli julli kenn moo gën ngay dem ci mbooloo muy julli di julli julli matal. Xanaa rek léeg-léegi mbooloo ma am loo fa yaakaar, mbooloo mu bari bëpp, wala nit ku tedd lool am fa koo xam ne yaakaar nga barkeem, boroom xam-xam bu bari wala yu mel noonu. Bu ngeen dee julleendoo yéen ñu mel noonu it, toujours nañu jiital kiy wàññi bu noppee, ndax kooku bu àndee ak ñiy matal na xam ne bàyyi na sunna si. Moo tax na jiite, bu noppee ñi ci des jóg mottali.
Te nga dee leen ko leeral rek bala ñoo tàmbalee julli. Waaye ku tukki tukki bu mel noonu, comme li nga ko wax, mutajawwil, kooku li ci am solo rek na xool 4 fan yu wér. Bu ko wóoree ne dana ko fa am 4 fan yu wér nag, mooy yoo xam ne bis ba mu tukkee bokk ci, bis ba mu ñibbee bokk ci. Feek tukki bi matul loolu, fu ko neexee mën nay wàññi. Daanaka kon ci daabit bii ma la wax, nit ki xaw naa mën a tegale at mépp di ci wàññi julli léeg-léegi. Ah, xanaa nag mu dem fu soxnaam nekk wala yu mel noonu, wala foo xam ne dana fa yàgge. Waaye feek daal wóor la ne da nga fa am 4 fan yu mat sëkk, 4 fan yu wér. Yu wér mooy boo xam ne dara daggu ci, bis bi nga demee bokk ci, bis bi nga jógee bokk ci, mën ngay wàññi julli. Ak noo ko tekkee, moo xam kuy commerce nga, moo xam kuy tukki nga noonu rek, moo xam ku mel noonu. Li ci am solo rek, tukki bi la ma la wax na doon tukki boo xam ne tukki bu baax lay doon, tukki bu dagan lay doon, ca distance soriwaay bi na tolloo comme li ma la wax léegi ak yu mel noonu.
Jërëjëf Serigne Mourtada. Kii mu ne jullit boo xam ne day liggéey ci benn société, nee na société bi léeg-léeg day jël ay neexal yu muy jox ña fay liggéey, moo xam société bi ab jullit ko moom wala ku dul ab jullit, wala sax léeg-léeg boo jëndee dara mu am ay boo yum lay jox ngir am ay neexal yu ci war a tege. Muy laaj ndax neexal yooyu dagan na wala déet.
Waaw, neexal de moom, xam nga day mel ne yi tax ñuy tere mbir yu bari yu mel ni moom bari amu ci, wala boog néew na ci. Amuti wor, amut façon riba bu ci am, amut lenn xeeti tasjian lañ ko tudd rek, luy soññee la xëy na. Moo tax daanaka ñu bare bare ci borom xam-xam yi waaye fal nañ lu mel noonu yi nga xam ne dañ la ko jox ngir neexal rek. Lenn rek moo ci am solo, kuy liggéey ci société boo xam ne nag ka cay nekk xam naa du jullit ña ko moom, wala société du société jullit, xanaa kon neexalee nga fexe nag ba lañ lay neexale doon luñ la war a jox rek, loo xam ne mënees na ko jox jullit rek, lu jullit war a moom. Da nga fexe bañ laa neexale nag lu baaxut, donte sax nag nga naan bul nekk naan nañ ma ko jox ma di ko jaayaat ak yu mel noonu, déedéet. Loolu daal moo ci am solo. Buñ la joxee loo jullit wërta moom, bu ko jël, delloo leen ko, ne leen lii dëgganut ma di ko moom. Ca bala nga koo sañ a jaayaat wala nga di ko sañ a def leneen, da nga ko moom ngee koy jiitu ca waroo ko moom lu mel noonu.
Kii moom nee na da doon julli timis, waroon na def sujjóotu qabla salaam, fàtte ko, dem ba sëlmal ci julli gee door ko fàttaliku. Mu ne kon nan lay def?
Dafa war na sujjóot xabla salaam moom képp la.
Waaw, xëy na moom képp lay doon.
Nañ xool la taxoon muy sujjóot xabla salaam boobu lan la, sabab si lan la. Bu fekkee ñetti sunnaa ko waraloon, bu ñu nee ñetti sunna nag, ñetti sunna jëm kaw, kooku moom du sujjóotaat, waaye na baamtuwaat julli gi, julli gi yàqu na. Bu fekkee nag ne matu ko woon, weesu na, du ko sujjóotaat, ndax xabla salaam wastadrikil xabli maa xurbi salaam wastadrikil baadi walaw min baadi am. Xabla salaam day du yàgg, diir bi mu am du yàgg. Bu fekkee matul ñetti sunna moo taxoon mu koy sujjóot, baax na, na bàyyi noonu rek, na ko bàyyi ak Yàlla, loolu amul jafe-jafe, julli gi baax na ci li gën a wér. Bu fekkee nag ñetti sunna moo ko waraloon, julli gi day yàqu, moom na baamtuwaat julli ga.
Bu dee
ndax yàgg na tuuti.
Julli gee gi da koy baamuwaat wala?
Julli gi, waaw, julli gi mu bàyyi woon gi taxoon muy def xabla salaam rek, moo xam gee la woon wala timis la woon.
Kii mu ne ndax sax na ci sunna si yonente bi alayhi salaatu wassalaam ne dafa digle ñuy rey lu ñuy tuddee unk, ak ban njariñ wala ban sabab moo tax mu digle ñu di ko rey?
Waa, unku de lu sax na ci xadiis yu bari sax nag, am na ci yoo xam ne moom wér la gën a jege sax. Dañoo digle ku koy rey. Illa yiñ koy illaal nag moom, xadiis boobu mënuma koo dëgëral. Dañuy wax ne Seydina Ibrahim bi nga xamante ne dugal nañ ko ci ndox mi, xeeti rab yam fa fekkoon yépp, xam naa doon nañ ko mel ne ku koy jéem a sowe daal, di jàpp ci bañ ko dugalee ci sawara sa laa bëgg a wax, di mel ne kuy fay sawara sa ba mu des unk moomu, xam naa mel ne da koo jàmb woon. Ñenn ñi loolu lañ koy illaale, waaye ala kulli xaal loolu moom du ma ci sori ndax sabab soosu wér na am déet. Waaye am na xadis yu bare bari yu digle rey unk alwa sax, loolu bari na lool.
Kii mu ne koo xam ne léeg-léeg xelam day waxtaan ak moom ci ay di ko jural ay xalaat yoo xam ne léeg-léeg mën naa xaw a doy waar. Mu ne loolu luy àtteb sharia ci loolu, ndax loolu bu xelam waxtaanee ak moom ba waxloo ko loo xam ne baaxut, Da cay am bakkaar wala du ci am bakkaar?
Wallahi loolu masala la moo xam ne bari na lool léegi, waswaas sonal na nit ñi it. Dana jàpp nit ki sax ba xaw a mel ne ku koy génne ci diine ji, ndax dana dem ba dox digganteem ak jaamu Yàlla. Mooy loolu nga wax rek, waxtaanu xel. Loolu li ci boroom xam-xam yi digle, bu dee ci laaj bi na naa ko njëkk a tontu, loolu du àtte bu ñu àtte, du ndax du lu am solo nag, looy maa yaridu fi ala xaatarika, loolu du lu ñu àtte, waaye day loo xam ne nit ku ko bàyyi mu wéy ak yow dana la yàqal lu gën a màgg loolu. Dana tax ba dootoo jàpp njàpp mu baax, dina tax ba dootoo julli julli gu baax. Nit ku ma sonal ci ndeysaan, ci ku bëgg lu baax ci mbokki taalibe yi, sonal na ma lool ci ay laaj fan yi, waaye bu ma ko teeloo xam naa ne lu mel nii moo ko dal. Waswaas mooy di waxtaan ak xelam, xel mi da ciy def toujours ne wàcc na soxnaam si, araamal na ko digganteem ak moom. Ci xam nga ku am diine la wala boo ku bëgg diine la, moo tax jaaxal na ko. Waaye loolu lépp li koy indi rek mooy di topp sam xel. Loolu bokk na ci li nit ki war di moytandiku, mooy di jax-jaxal bu metti. Foo koy defee moytandiku ko. Boo dee jàpp, jàpp sa loxo ba àggal, sa xel mi ne la déedéet jàppoo, ne ko baax na bay bo nga julli sujjóot, ñaari sujjóot, mu ne la déedéet benn sujjóot nga sujjóot. Boroom xam-xam yi dañuy wax ne bu la seytaanee la ko wax, waaye bu la ko waxee nee ko maa la ko gënee, ndax yow bi la Yàlla sujjóot loo da ngaa bañoon, te man sujjóot naa benn sujjóot sax maa la gënee loolu. Toppe ko noonu ba yëpp jeex. Waswaas ak waxtaane ci xel lu bona bona bon la, lu mën a sonal nit ki la. Bari na ñoo xam ne julli, wax nañ ma ko, buñ doon julli ci jumaa ji, rakk bu njëkk bi duñ ko xaw a dab léeg-léegi, ca waswaas a ko waral, ndax fuñ kàbbare armal jàpp nañ ne kàbbar bu baaxut, ñu defaat ko. Ca loolu lépp waxtaan ak seenum xel mopp moo koy waral. Waaye bu dee ci àtteb sharia nag moom, comme li nuxaat yi wax rek laa ci àtte. Nuxaat yi bu ñu lay wax kalaam, dañ naan la xadiisu nafs ak yu mel noonu bokk ci, taxul ñu naan kalaam, waaye bopp moom amul àtte, kenn du ko àtte, lu kenn mënta àtte ci la bokk. Mooy loo xam ne sam xel rek ci lay wax, ci la nekk ak nga di ci waxtaan. Waaye daal ku ko Yàlla nattoo, dee ko tësati di ko génne sa xel loo man, ndax nag lu bona bona bon la, lu mën a yàq la lu bare bare. Loolu laay dénk kum dal.
Ki mu ne ndax dagan na ci kilifa ak jigéen mu tas sëyub jigéen ji te boroom këram àndu ci?
Déedéet, donte ñu koy def bari na. Ab sëy am na baat bu ci wolof yi di wax lu wér la, mooy li ko takk tës ko. Tas ab sëy yombewut noonu. Buñ ko fasee niñ ko war a fase ba borom kër gi bu yor ko, la koy tas moom bu leen niroo lu yombit, ku ko jàpp mooy xamal ne da nga xamut lu bari ci fiq wala xamoo ko ci diine, yombut. Kenn ci suñ borom xam-xam yi ndeysaan bu baax, xam naa dëgg ñu bari daañ ko xam, da ciy sonn lool, dañ ciy discuter lu baree bare. Te li ko indi mooy xam naa nit da koy jàppee borom xam-xam, borom xam-xam bu mag a mag la. Jafe-jafe yu mel nii bu ci amee day dem waxtaan ak moom, xam naa jublu ko wax ne ko tas, bëgg ko tasloo ca tas sëy, loolu tasu ko. Bàyyi ndaw si mënu koo tas, bàyyi ku góor ki mënu koo tas, sëriñu ku góor ki mënu koo tas. Am na koo xam ne tas yomb na ci moom, muy borom kër bi. Borom kër yomb na. At talaaq man atiya saax, comme ni mu ñëwee ci xadis bi, boo bëggee wàcc baat ak tontu la, bu ko wàccee moom amutu coow, waaye nag keneen di la ko tasal moom yombut. Moo tax yu mel noonu fu mu amee jafe-jafe am na ci sëy ba mu kii, loolu nañu dellu ci borom xam-xam yi laaj leen luy àtte bi. Waaye nag kilifa gu njëkk-njëkk tàggale naa leen, ah déedéet, taxul tàggoo moom yomb na lool, loolu tàgg tasu ko de, ca borom kër bocc ko. Keneen nga ñëw ci mufti bu mel ne sëñ Maam Mor wala sëñ Cheikh mii, tàggale naa leen noonu rek, déedéet, loolu woyof na, yombut. Moo tax waaye nag li ci musal nit ki ne dellu ci borom xam-xam yi. Borom xam-xam yi am na ci yoon yu ñu ci rëdd, bari na ci loo xam ne yoon moo ko mën a dindi léeg-léegi. Yoon ni mu koy dindee du forcer nit kooku, moo xam xaadi bala moo xam kafa yoon wa teg, du caagee ne day forcer rek wala yu mel noonu, déedéet. Am na lu koy islaam digal. Xoolal sëy bi, kii lim la wax ndax dëgg la am du dëgg, ndaw si lim tuumaal borom kër bi ne moom la ko def ba mu bëgg a tas, ndax dëgg la am dëgg, ndax mën naa am muy koo xam ne daa doyal noonu rek, waa ji da ko neexatul rek, xoo ak yu mel noonu. Bu ci lépp dajee nag ca ñu gëstu ko, wala waa ji mi ngi koy sàggane, dundalu ko, li war ci moom defu ko. Bu yoon gëstoo loolu ba mu xam ne soxna si am na ci moom dëgg, borom kër bi lañ koy wax rek, Ñaara mën a nekk, da nga koy yor ci ni ko lislaam bëggee, wala ñu forcé la. Benn ñu forcé la nga tas nga wàcc ko, bu ko forcé wut yoon tas na ko, suñ ko tasee su boobaa tas na. Waaye nag tasub say yombut, lu mat a bàyyi xel nag la, yombut de, yombut, yombut. Dee leen ci dellu ci borom xam-xam yi di ci wax ak ñoom sëy bu la jotee, ndax tas naa ko taxut mu tas ca borom kër ba ne wàcc ko, ndax léegi-léegi sax toujours da nga ko def ca borom kër ba mooy ne ci dëgg lu bare bare, soxna si day sonn wala mu doyal wala mu bëggatu la rek wala yu mel noonu. Su boobaa nag am na yeneen yoon yu leen lislaam jaarloo yoo xamante ni war nga cee mën a négocier ak borom kër bi ba mu bàyyi ko, wala boog bu fekkee borom kër bee koy tooñ moom yomb na, bu demee ci yoon, yoon lu mu ko tasee yomb na lool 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 lool, ndax loolu bu ko wéree ne noonu la demee moom bu ko tasee dana tas. Waaye bu dul loolu bari na sëy yoo jàpp ne tas nañ ca tasuñu, ndax tas naa ko rek taxul mu tas, ndax doonoo ki ko yor ki ko war a tas moo tax.
Ki mu ne ndax dagan na ci ab jullit mu jël azakaam def ko ci daara joo xam ne moo ko moom, wala mu tabaxe ko jàkka, wala mu tabaxe ko beneen école wala hôpital wala yu demee noonu?
Loolu de bari na lool, wax dëgg Yàlla, bokk na ci masala yi nga xam ne sax boo koy wax moom nit ñi ay ree leen di jàppee, waaye kuy wax li Yàlla wax rek nga sañ a wax. Nit ki nag bu demee na mu ko tekkee moo xam moom la engagé. Nit ñi it am na lu am ci ñoom, jàngoro joo xam ne ci ñun am na ci ñun, surtout ñun sénégalais yi. Diine dafa mel ne moom ku ne ak ab expert nga ci, sañ nga cee wax, sañ nga cee xalaat, sañ nga cee taawil. Yoon ak yëfi doxeenu àdduna nii rek, ci misaal ab docteur lu mu la tere, wala doxeenu àdduna nii rek ku lay liggéeyloo heure sàngam boo ñëwut nangam ak lu mën a xew moom da nga ci tënku, ndax xam nga la la cay fekk. Waaye diine mooy li nga xam ne bu taxawee ku ne ne waaye jàpp naa ne lii war naa maa nekk, jàpp naa ne loolu lu mat a bàyyi xel, lu mat a tey la. Yoon day atte. Masalam bot mi nga doon wax léegi, masaa ci ay bot, am na lu ci Seydina Ali waxoon lu am solo. Xam nga masala masaa ci ay bot, masaa ci kaw mooy farata, masaa ci biir du farata, dañ koo sopp wala sunna la. Xam nga lu xorom la. Suuf gi nga xam ne mooy jonjoog sobe seeg taq-taq yi, ñu ne la dañ koo sopp wala sunna la, kaw gi ñu ne la farata la. Ci la Ali yi waxee woon ne law kaana diinu yudraku bi ra'yi la kaana masxu baatinil jasadi awla min al masxi ala zahirihi. Diine bu fekkoon ne ci xel rek lañ koy jëlee, masaa ci kaw bot moo gën a yey masaa ci kaw sal. Loolu day feeñ fépp. Asaka Yàlla andi na li ñu tudde masaarifu zakaat yi, innama sadaqaatu lil fuqara wal masakin wal aamilina alayha wal muallafati qulubuhum wa fi riqaab wal ghaarimin wa fi sabilillah. Jàpp naa ne nit ki li mu war a def, ku génne sa asaka demal xooli masaarif yooyu, du ñàkk mu xool ci benn nga jox ko ko, waaye bul ci def leneen. Boroom xam-xam ba dafa wax ne Cheikh Mouhamad Mawlud masrifuha fi muhkamil qur'ani wa man taaddaahu fa zu isyaani. Masaarifu zakaat yi Yàlla andi na ko, ku wuuteeg loolu mooy nga Yàlla, yemoo ci mooy Yàlla li nga def doyut, ndax asaka Yàlla génne loolu na la ko, waaye génne woo ko ni ñu ko war a génnee. Asaka nañ koy jaar ni ñu ko war a génnee. Am na ku baax wax ma lu xoromu ne ma man dinaay génne asaka waaye dama koy jënd nangam, maam bu amoon milliard bu mu war a génne ceeb la koy jënd wala ko dugub. Ma ne ko sëñ bi yow da ngay sarxe waaye génne asaka, ku la ko joxeloo ceeb? Asaka kenn du ci ijtihaad, yam ci fi ñu la ci yam loo rek. Niki noonu ba tey masaarif yi noonu la. Dëgg la am na ñuy taawil, surtout ulama yu mujj yi di ci wax yeneen wax yooyu, waaye daal nañ xam ne Yàlla fi ñu ci yam loo rek nañ ci yem, nañ yem foofu. Andi na masaarifu zakaat yi, ca masaarifu zakaat yi du lu jafe, buñ demoon ba amatul nga war a mën a andi di taawil ak di ijtihaad nang nang, waaye am na faqir ak miskin ba àddunay tukki toujours mi ngi am, Ibnu sabil ba àddunay tukki mi ngi am, muallafat qulubuhum niñ koy tekkee, kaafirun lu yuslima wala xadisu ahdin bil islam, ñaari façon ni ñu koy tekkee, kuy doog a tuub wala ñenn ñi tekkee ko kuy doog a dugg ci lislaam nga bëgg ko kii, yooyu mi ngi am ba faaw. Moo tax nag nañ yem foofu rek moo gën. Boo bëggee tabax sa leneen wala nga bëgg def leneen, yoon yi nga ko mën a jaare bari na. Dëgg la nag daara ji mën na caa jariñu ci beneen façon, man ngaa jox sëñ daara ba fay jàngale, ndax faqir lay doon li gën a bari xaaliban. Ñun gaa ñëpp ndegam ñi moom daara yi sax ay fuqaraa lañ, jël naa sëñ daara ba, man nga mën naa jël ci beneen wasfu nag, waaye nag bu ko jël ci at du jël lii di ko di ci defe naa xam ngeen ni ma bëgg a wax.
Kii mu ne ndax nit mën naa jëfandikoo wird te du am ndigal ci ab sëriñ, ak ndax murit bi jëfandikoo wird ak bi ko dul jëfandikoo am na lu leen wuutale?
Waaw, murit bi jëfandikoo wird ak bi ko dul jëfandikoo leen wutale mooy kii murit bi jëfandikoo wird la, kii bu ko dul jëfandikoo la. Wird maaxuus Moo tax may wax ndax man ab murid laa, ci yoonu murid laa nekk. Bokk na ci xéewal yi nga xam ne sëñ bu mag bi moo ñu ko jox, mu jóge ci Yàlla subhaanahu wa taala, jaare ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Alhamdulilah, ci jamono yi ñu nekk la woon, weeru koor la woon ca gànnaar Sarsara. Kon nga xam ne yoonu murid kon sosu na lu yàgg, waaye sosu beru ci wérdam nga xam ne am na wérdu woo xam ne yoo murid, yoonu murid la woowu booba la am. Ngeen xam ne wérd dafa ami teggin, comme ni ko suñu magi tarixa bi nga xam ne lañ jëlee ci ñoom li ñu xam ci wérdu yépp. Ahmad ibnul Hasan nga xam ne jàppal ne moom la ko sëñ bi njëkk a jox, wala ci ñu ko njëkk a jox la bokk. Suñ mag ñi ginnaaw bi, sëñ Mbàkke Buso, suñu maam ju baax jooju, sëñ Amsatu Jaxate, mag yi boroom xam-xami tarixa mu yoonu murid, ba ci sëñ Mat Lamin Jóob Dagana mi leen mujj, dañ mel ne tënkal nañ ñu xam fiqu wérdu wi. Fiqu wérdu wi nag, comme ni nga xamee awraad yi, wérd boo ko bëggee jëfandikoo ca tax li tax ñu naan wérd muy secret wérd wi nga am ko ci jaar ko fi ñu ko war a jaar, am ci ndigalul ku ci am ndigal, am demal ci sëriñ bu ko yore. Sëriñ bi li ma jublu mooy ki koy joxe rek, loolu laa jublu. Maanaam demal ci ko yor wérd wa, am ndigalul di ko joxe, nga dem jële ko ci moom. Bu dul loolu da nga am tiyaaba, ndax nag wérd bi bàyyil xel ne astaghfirullah la, salaatu ala nabi, tudd Yàlla rek ci nekk. Loolu ku ko def Yàlla la ko digal. Istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara yursilis samaa alaykum midrara wala zikrullahi akbar. Wérd wépp cosaan li ci Alxuraan la jógee, looy am tiyaaba la. Waaye nag secret bi li tax ñu naan wérd wi nag ak ngëneel yi dëgg-dëgg nag, boo koy jël, jël ko ni ñu ko baaxoo jële, mooy demal ci sëñ bu yor wérd wi nga jël ko ci moom. Bu dee murit bu koy jëfandikoo ak bu ko jëfandikoo, du ma wax mukk ci àdduna murit bu dul jëfandikoo wérd wi nangam nga. Jàpp naa ne sax man bu ma dee def wérd wi bari na murit yu jëfandikoo wérd wi duñ samay morom ci yoon wi, ndax nag yoon yi yiñ mën a liggéey, yiñ mën a yoon yi bari na. Waaye murit boo xamante ni daal am nga ahliya sartit mën a jël wérd wi, maa ngi lay dénk nga dem jëli ko, ndax loolu ndigalul Sëriñ Tuubaa la, ca yokkute rek la, njariñ rek la. Loolu daal moom lay dénk képp koo xam ne sart yi daje na ci yow ca nga mën koo jëfandikoo. Na nga ko gëstu nag ba xam mooy lan wérd wi, niñ koy defee, sart yi ci na nga xam ne engagement la ci boo ko jëlee dootoo bul ko bàyyeete, ndax yaa ko engagé sa bopp. Kenn wérd yëpp sax noonu la mel, iltizaam la. Nit ki nag man nazara, la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax, man nazara an yuti Allah fal yuti'hu. Yow yaa nazar ne da ngaa bëgg a jaamoo Yàlla nii, kon nag yaa ko waral sa bopp. Moo tax boo ci duggee bu ci génnaat, moo tax na nga ko xool. Waaye nag ku ko xool ca gis ne mat na ci yow, demal jëfandikoo ko, ndigalul sëriñ bi la. Bu dul dara yi li ci sëñ bi diggee rek doy na sëkk. Bu dul dara yi cadeau bu neex boo xamante ni Yàlla moo ko jox sëriñ bi, ajran kabiran wa sawaban wa jaza wal wa'du li fi ramadana na jaza rek, xéewal gu bari gu Yàlla jox sëñ bi, jàpp naa ne nga bokk ca loolu moo dàq. Bu dul dara it wahab li man axasa wirdi ya karim mustaamilan bihi sawaban la yarim, loolu rek war naa tax nit ki di ko jëfandikoo ak lu baree bare, ak ni ko mag ñi jëfe woon nag, ni ñu ko fonke woon, fonk ko lool, muy suñ mag ñi, suñu mag ñu tedd ñëpp. Du ma tudd kenn, ku ma tudd juum. Moo tax nag ku sàrt yi daje ceew rek demal jëli ko, waaye nag du ma xàjjale insha allahu taala murit bu ko jëfandikoo, bu ko jëfandikoo. Comme nee nga murit, ñun ñëpp ay murit lañ insha allah.
Kii mu ne lan mooy àtteeb koo xam ne dafa fekk sàpp yi nekk nii, mu dem beru ne julli moom képp, maanaam taxaw moom képp ci ginnaaw sàpp si?
Loolu kenn waru koo def. Ñoo ngi sant bu baax sëñ doom yu baax yi, sëñ Fallu, ñoom ñi nga xam ne ñooy sonn ci defaraat sàpp yi. La salaata li munfaridin xalfa saf, loolu kenn du ko def. Kenn du ku julli ci ginnaaw sàppe yi amoo julli. Amoo julli nag li muy tekk mooy amoo julli gu mat sëkk, mooy sëg julli, julli gën na ko, nañ koy moytandiku. Alhamdulilah, li matuwaay yi nga xam ne daayira Muxaddamatul Xidma jël nañ ko ci ak yeneen jumaa yi, mooy mbooloo moo xam ne danañuy sonn ci nit ñi ba ñuy jullee niñ ko war a defee noonu, danañ ci am tiyaaba ju bari. Waaye julli ci ginnaaw sàppe gënut, nañ koy moytandiku. Ci dem ci diggante keno yi, ñi ñëpp nekk ci sàppe yi, nga bëgg lu féex dem taxaw fa di julli, kenn waru koo def. Boo ñëwatee ci julli ci sàppe, xoolal fa sàppe sa yem, nga dem taxaw, nga dem nekk fa. Buñ jógee dem bay julli it, na nga góorgóorlu bu baax a baax ba sàppe yi jub kocc. Nga xam ne nag ci julli ci ginnaaw sàppe yi ni ki noonu. Julli it ca furja, mooy porox ndol nekk sa kanam, Nañ koy moytandiku. Ci loolu ñu waxoon rek fi lay dellu, mooy Yonent bi sallallahu alayhi wasallam loo xam ne maanaam mi mooy kuy julli fatt ab bën bën, Yàlla dana la fattal ay bën bën yu bare bare bu ëllëgee yowmal xiyaam. Moo tax loolu lu am solo la, nañ ci jëflante di ci jàppalante ak suñ mbokk yi nga xam ne it ñi ngi ciy sonn. Kuñ ko waxee nga xam ne lu baax rek lañ ci jublu. Moo tax it ku Yàlla nattu ba nga toog xëy na am looy def tax nga toog ci ginnaaw sàppe yi di wérd wala yu mel noonu, lu metti metti it buñ demee ba julli rek des ci moom, bul toog mukk ci ginnaaw di julli, na nga dem fa sàppe si am nga dugg fa julli. Bul julli mukkit am porox ndol nekk sa kanam, loolu kenn du ko def. Borom xam-xam yu baree bari nee nañ boo ko defee sa julli wàññiku na lool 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 lool, ca jàpp naa ne loolu kenn bëgg ku sañoon booy julli julli gu mat sëkk sëkk ngay am. Moo tax loolu nañ koy bàyyi xel. Alhamdulilah nag ba Yàlla tàggatal nañu nit ñu baax a baax yoo xam ne fii même boo ko noroon defee duñ la ci bàyyi. Alhamdulilah ñu ngi leen ci santaat bu baax a baax ñoom ñooñu, muy jubbanti sàppe yi, muy fexe ba porox ndol du am ci diggante nit ñi, mooy bàyyi diggante di julli ci ginnaaw, muy sàppe su matut nga bàyyi ko ba noppi di julli ci jeneen sàppe. Yooyu yëpp bokkul ci teggin yi nga xam ne kuy julli war naa sàmmonteeg moom bu fekkee dem na bay julli. Jërëjëf.
Kii mu ne boroom kër boo xam ne soxnaam da du julli, lan moo ko war ci moom, moom boroom kër bi?
Li ko war ci moom, bu mu ko aj rek ci julli. Yàlla subhaanahu wa taala lu mu wax, wala boog ci xadis, kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Nit ki soxna, bàyyil xel ne am nga ci moom responsabilité bu mag. Moo tax ni nga war a sàmme ba du génn di taxawaalu ji, góor goo ko def moom bu soo Yàlla boo ñëwee dana ngeen tàggoo wala mu dégg ci yow yu mel noonu. Ni nga ko war a mën a sàmmale diineem, diine ji nag yaatu na, da nga fexe ba mu gëm Yàlla bu mu koy bokkaale ci réer bu xamee moom du ko def, xam naa ne. Na nga fexe ba muy jaamu Yàlla, julli ci waxtu yee ak li jiitu julli di laab. Bu fekkee am na lu mën a génne asaka, jàppale ko ci ba mu di ko def. Bu fekkee aj Màkka jot na ci moom tam man ko fexeel ba mu di ko def. Ni na nga fexe dimbale ko ba muy def lu baax lépp. Loolu responsabilité góor gi la, sonn ci bu baax a baax. Bu ngeen gisee Yonent bi sallallahu alayhi wasallam sax nit ki balaa takk soxna bokk na ci lim lay digal tànn ku am diine. Loolu ku la digal ba nga ko takkagut ne la wutal ko am diine, waxu la mu dem ba ci biir naan la jàppale ko ci diineem, loolu waxaale wuñ loolu. Loolu nañ koy bàyyi xel. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ci xadis bu xaw a gudd, tunkaxul mar'atu, lim na yu baree bare yoo xam ne dinañ ci takk soxna, li jamaaliha wa li xasabiha, waaye mi ngi ko mujjantale ci ne wa alayka bi zaati diini taribat yadaaka, dénk naa la nag nga takk ku yor diine. Kon soxna ndeyel takk ku am diine. Bi nga sonne ba wut ci ku am diine, mooy koo xam ne foog nga ci moom diine, ndax fi mu bokk ak yu mel noonu, wala yar nañ ko yorub diine, waaye bu ñëwee nag dee ko fega, dee ko dimbali ci diine jooju. Yàlla nee na yaa ayyuhal lazina amanu qu anfusakum wa ahlikum naaran, te loolu soxna moo ci gën a jiitu. Moo tax loolu kon yaatu na, neel rek soxna su dul fonk jëfandikoo diineem, góor ga responsabilité mooy na ko jàppale sonn ci. Jàpp naa ne bu ci sonnee loolu ba yemale ko, yor ko ak bañ ko yor ngir mu fonk diineem, dana ci góorgóorlu bu baax a baax. Nga xam ne loolu lu mat a bàyyi xel la. Nañu sonn ci njaboot bi bu baax a baax, ci di leen dimbali it seen diine li ci manqué ñu leen koy mottalil, li nga xam ne defuñ ko it ñu leen di dimbale bañ man di ko def. Waaye nag ngeen xam ne nag lislaam xaw naa yaatu, lim yaatal bari nag. Xam nga ku la daganal nga takk ab chrétien masiixiya bu jigéen, kooku xam nga ne loolu bari na loo xam ne mën nga ko cee déggee. Moo tax nag tontu li rek mooy li ma la wax, soxna boo koy dimbale ko ba ngay takk masiixiya bi, xam nga ne bàyyi woon nga xel ci ne moom du julli bu ñëwee. Waaye nag soxna si nga yor nag cam di jullit, dimbale ko ci diineem, aju wut ci julleem rek, mais dimbale ko li aju ci diineem gépp gépp, de ko ci jàppale, comme ni nga xamante ni digal nañ la ngay sàkku ku am diine bala nga koo takk.
Kii nee na moom da doon kafaara, nee na war a goreel ab jaam. Nee na mu dem fekk koo xam ne dafa waroon a joxe ndàmpaay ci rey gum rey nit, mu fayal ko ko, wala ku ñu tëj kaso mu fayal ko ngir mu génn. Mu ne ndax su boobaa dina doy?
Ah déedéet, mu ko ci déedéet, loolu bokkut ak kafaara. Moom gaa lan la yéene ba muy def, yéeneem rek bokkut, yéene ji rek du benn, déedéet, li mu def bokkut ak kafaara. Kafaara aw yoonam la jaar, joxe diya aw yoonam la jaar, fakk asir sa mbokk joxe diya, ku rey nit am lu ñu la war a joxeel, famille bi am lu ñu ci war a joxe, asir buñ jàpp am ngeen joxe dara jotal ko ba mu génn, loolu bokkut ak kafaara, bokkuñ, mënta wuutu kafaara, du benn.
Kii mu ne koo xam ne day julli Bi mu jàngee Fatiha di war a jàng li ci topp, mu jàngandoo ñaari saar, jàng Falaqi ak Naas yi ci benn taxawaay bi. Mu ne ndax loolu dina dagan?
Kenn waru ko tay di ko def.
Moo xam imaam la wala du imaam sax.
Kuy julli rek, imaam wala kenn kuy julli, ndax maamu moom amul jafe-jafe boobu. Xam nga kuy julli farata gënul muy tari ñaari saar, julli farata nag a tax may wax. Doy na sëkk, yonent bi sallallahu alayhi wasallam def ko woon, daaw ko def. Li ma mbokk ma waxoon ci tàpp bu kawe ba rek ne ma del wax ne du cosaan rek, yonent bi daaw ko def, waaye moom yonent bi daaw ko def. Imaam liñ ci sopp benn saar ngay tari julli farata tax may wax nag, waxuma la naafila, naafila surtout naafila yi taraaweex yi, ndax naafila mën naa gudd léeg-léeg, dañuy wax sax ne léeg-léeg guddal ko mooy gën rakka yu bari yi, te naafila boo ko guddalee loolu moom dana ci am répété ay maanaam rek tari lu ëpp benn saar, waaye julli farata benn saar moo ci gën. Boo taree benn saar ba ca topp, xam moo tax lu mel noonu bu kenn wurtu tay di ko def rek, dañoo sib nit di ko tay di ko def, tari ñaari saar tay ko di ko def ci julli farata. Niki noonu ba tey sib nañ nga ñàkk a taree ngay juutal saar yi, mooy ras mushaful usmaani, mushaf kaamil bi ni mu toftaloo comme ni ñu ko baaxoo jànge, nga julli rakka bu njëkk bi nga tari ci naasi, rakka bu ñaareel bi nga tari ci falaxi, loolu it gënut. Rakka bu ne day ci tari benn saar cay muy toftaloo ni nga xam ne noonu la kaamil bi toftaloo, loolu lañ sopp. Ak gudd nag ci daraja yi ñu naan la day yàq julli wala yu mel noonu, waaye bu kenn tay di ko def, dañ ko sib, bu kenn tay di ko def.
Kii mu ne koo xam ne dafa ànd ak imaam, imaam bi sujjóot ba'da salaam, moom defu ko, moom waa ji sujjóotu ànd ak moom.
Gënut, waaye dara ñëw ci, du yàq dara, loolu yàqul dara, ndax ba'da salaam bàyyi la xel ne bi nga koy def fekk na julli gi noppi. Waxuma la moom, waaye imaam bi sax bu bàyyi woon ba'da salaam bi ndax du yàq julli, sëlmal nga ba noppi, moo tax gënut nag. Imaam, innama ju'ila al imaamu li yutamma bihi, seen imaam yi dañ leen a booleeg ñoom ngir ngeen leen di roy. Gënut lim def moom, waaye yàqu dara ba'da salaam surtout.
Kii mu ne lan mooy àtte julli ci ay armeel te fekk ñu am beneen espace boo xam ne mënees na fa julli bu dul armeel yi?
Waaw, julli ci armeel, boroom xam-xam yi dañuy wax ne dañ koo sib, gënut bu fekkee am nga feneen. Dëgg la nag, sibeel gi wax yi bari na ci. Xëy na rek ay armeel ni mbaaxoo mel, nga xam ne du fu ñuy moytandiku sobe léeg-léegi, amut lu la mën a wéral ne la daal danañ koy aar, looloo tax moo tax ñu bari fonkuñ ko. Ku am beneen espace boo mën a jullee, ci misaal armeel yi Baqiya gi masalan, am na mbaar mu mag mu nekk ci buntu ba nga xam ne defe naa àggut sax ci fi ñu denc, ku bëgg a julli mën ngaa julli foofu, am na sax jàkk defe naa ci bala ngaa dugg, waaye dem ba ci biir armeel yi moom ñu bari fonkuñ ko. Bi ñu lim béréb yi nga xam ne fonkuñ faa julli, danañ ci boolee armeel, maatinul ibili, fi ñu baaxoo def giléem yi, ak fi yéefar yi baaxoo seen église yi, armeel yi yooyu am na ñu ko ciy boole. Loolu lépp it cosaan li nag mi ngi dellu ci rek ne béréb la boo xam ne kenn du ko wóolu ci ne ndax mën ngaa assurer ndax sobe am na fa la amu fa. Loolu nag jàppal, bàyyil xel ne mooy cosaan la. Bañ ko def moo gën, bañ ko def moo gën.
Kii mu ne koo xam ne day julli bàyyi farata ci farata julli, moo xam da ko tey wala dafa juum, mu ne ndax loolu dana am jeexital ci wéru julli gi wala déet? Bàyyi farata ci farata julli, moo xam moo ko tey wala teyu ko, ndax loolu dana am jeexit ci wérug julli gi wala déet?
Day baamtuwaat julli gi rek, bu fekkee weesu na foo xam ne mën na ko dem dabaatal, day baamtu julli gi. Wastadrik rukna fa in xaala ruku fa alghi zaata sahwi wal binaayatu. Na baamtu julli gi, bu fekkee mën na ko def dabaatal ci binaa na ko def, bu ko mënta def dabaatal na def, day fayaat julli gi rek. Julli kenn du ci bàyyi farata.
Kii mu ne ndax ajuma ngir mu wér dañ cay charte ki xutba jiite, wala boog kii mën naa xutba keneen jiite julli ajuma ji?
Déet nag, imaam ji xutba mooy ki war a jiite. Boo demee ci Muxtasar Xalil dana wax ne wa bi kawnihi alxaatiba illa li uzrin. Imaam mooy ki war di xutba. Dana la waxaatit boo demee ci tuuti nee na Wantuzira in qarub, bu fekkee ngant li yàggut nañ ko xaar. Imaam ju ñëw nekk yéeg ba ci minbar bi am ngant, ngant bari na, am na lu ko gaar léegi, am na loo xam ne bu ko gaaree amul jafe-jafe, bu xutbaa ba noppi na keneen jiite. Imaam ju kii ba àggal kiris masalan, yaasu billah, Yàlla bu moom, wala imaam ju noppi am ngant ba mënut a taxaw, ngay day toog, loolu ngantal loo xam ne xam nga du gaaw a jeex, dañ koy jël xëy na yóbbu ci hôpital ba docteur, loolu amul jafe-jafe, na keneen jiite. Waaye nag bu dee ngant yu gaaw yi, imaam joo xam ne xëy na am na ngant lu mën a julli, xëy na dafa bëgg a jàppaat wala yu mel noonu, jëru ko, nañ ko xaar na gaaw nag tuuti, nañ ko xaar mu dem julli ji, waaye bu ko keneen wuutu mukk, ndax imaam ji mooy ki war a nekk di xutba. Wa bi kaw nii xaatiba ilaa li usrin, ngant nag mooy ngant lu yooyu nga xam ne pexe amu ci ca dana jël waxtu yàgg lool, ku feebar feebar boo xam ne mënoo jiite wala yu mel noonu, waaye nag ngant yu ndaw ndawaan yi nañ ko xaar mu dem ñëw def ko. Bu yàggee lool sax ñenn ñi dañoo wax ne bu ñëwee na baamtuwaat xutba bi bu diire bu yàggee tuuti boobu.
Kii mu ne lan mooy àtte bëre, moo xam nit ki da koy def ngir tàggat yaramam wala da koy def rek ngir passe-temps noonu rek. Mu ne ak ndax sax na ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam mos naa bëree kenn ci saxaaba yi?
Musaara sax na, loolu lu wér la, sax na ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, def na ko ak lenn ci saxaaba yi. Am na boroom xam-xam bu ko way sax, xam naa koor gee ma jàpp yooyu xaw a gudd, ñi yonent bi mos a defal xat saara an nabi, yi yonent bi sallallahu alayhi wasallam mos a defal musaara ñëpp, lu sax la. Xeeti jumtukaayu tàggat yaram la goo xam ne lu yàgg la, waaye nag ni ma gisee ñu koy def nii, donte fonk ma ko loolu sax di ko seetaan, moom nit mënu koo rafetlu, nit mënu koo daganal, ndax yi ci aju ñoom li ko ñàkk a baaxal ñoo ko ci yokk. Koo xam ne benn yaramu neen lay def, bi mu koy def ay awraam mi ngi ci biti, awraam yoo xam ne wërta feeñ, awra yi war feeñ ci góor xam ngeen ko, dana takk ay yu kenn xamut, ay njabar yu bare bari, fesal ko wan ko nit ñi di ko gis. Léeg-léeg mu jël yu baaxut di ko sotti ko, wala yaasu billah, mbooloo ma fa nekk di ko seetaan, waxtu julli yu bari dana jot ci duñ ko julli, jaxasoo góor ak jigéen dana fa am, léegi-léegi ñàkk sécurité dana fa am ba ñuy gaañante, wala yaasu billah. Yëmut ci loolu sax, bu dee ñiy bëri léegi laneen am na ci loo xam ne moo gën a tax doy waar, loolu moom war naa tax ba ñiy tere tere ko, mooy gaañante seen biir. Digg naa da nga ciy gis koo xam ne day gaañ morom ji ba mu kii. Moo tax nag kon bii nga xam ne maa ngi koy gis nii léegi, donte ku ko fonkut la, kenn mënta wax daganal ko, waaye nag ñàkk a daganal bi teewut ni amoon na. Buñ ko bëggee def te bëgg koo def mu dëppoog sunna, nañ ko xool nu dëppoog ni nga xamante ni moo amoon bu njëkk rek, nam daan demee daan ni amee. Waaye nag léegi si li ko yàq mooy luñ ci rax lu baree bare, lu ci rax la lu ci oo xamante ni bokk ci woon, loolu nag tax na ba mënta baax.
Kii mu ne lan mooy àtteb sol jaaro boo xam ne dañ ko xoobee alquran wala ñu couché ko alquran, ndax loolu day dugg ci gàllaaj yi ñuy tere wala déet?
Waaw, defe naa ne jaaro yooyu moom ñëpp ci ñu koy takk sax, xam naa jàpp naa loolu lañ ci jublu, ndax ko gàllaaj xëy na am na lu ñu jublu, waaye li may wax rek mooy takk jaaro dagan na ci góor, waaye góor gi nag jaaro bi muy takk nan lay mel? Jaaro xaalis lay doon, bu ndaw lay doon, du rëy lool, bu mu doon ñaari jaaro ak ñettit. Bu ko mënee takk ci loxol càmmooñam it moo gën. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci càmmooñam la ko daan takk, da ko daan jëlee ci loxol ndeyjooram takk ko ci loxol càmmooñam. Na nekk benn jaaro bu mu rëy lool, bu mu nekk ñaar wala ñettit. Bu dee jaaro or dee góor du ko takk, jigéen dana ko takk. Jigéen it bu ko dee takk, waxuñ nag ne dana ko wane nit ñi di ko gis, waaye nag dagan na mu takk ko. Ka ko war a gis nag moom mayen mbir la. Ak yeneen jawaahir yépp sax jigéen dagan na mu takk ko. Dañuy wax ne jigéen dallu or sax dagan na ci moom, waaye nag dagan na mu takk ko tegtalewut ne dagan na ñëpp war koo gis. Xaalis nag ñu bind ci naqsh ci, bari na ñu koy ñu ci xaw a taral tuuti. Li ko indi rek mooy dañuy jàpp ne imtihaan xaw a doyadal tuuti alxuraan ji am dana ko indi, dana ko jural léeg-léegi, ndax nit lu muy takk di ko takk fu mu toll moom ak lu la waaye mën a wax dana ko dugal fu mu ko war a dugal. Du ma ne am na nag, dëgg la, am na ñu am wayu, xam naa ne jàpp naa ne duñ ko dugal fu mu war a dugg, waaye boo góorgóorloo ba doo ko dugal ci wanag ak yu mel noonu, da nga juum ba dugal ko ci bérébu fowukaay wala foo xamante ni du fu baax.
Ca nag bàyyil xel ne turu Yàlla ak Alxuraan nag kenn du tay di ko yóbbu fu mel noonu. Moo tax sax téere yi ñuy takk yi ci borom xam-xam yi daganal it, yi ci tur Yàlla yi am, dañ naan la na nga ko ëw defe ko noo xamante ni dana kiimaane loolu daal, na nga ko protéger bu baax a baax. Moo tax jaaro yooyu daal loolu mooy li ci nekk. Ah, koo xamante ni nag mën ngaa sàmmonteeg loolu, ala kulli xaal mu ngoog yàgg Yàlla, waaye nag jafe na. Boo góorgóorloo ba doo ko dugal ci wanag, li ma jaaxal daal mooy da nga ko dugal ci béréb yoo xam ne moom dëgg dëgg waroo ko faa dugal léeg-léegi, béréb bu caaxaanukaay léeg-léegi, béréb boo xam ne da ngay mën a waat ne rek fii du fu ñu war a dugal lu mel noonu, surtout na nga bind ko noonu rek ci kaw.
Kii nee na da doon julli, gis aw weñ wu dal ci kaw sobe, naaw ñëw tong ci kaw, mu ne kon nu muy def?
Waa xeeti sobe yu ndaw ndawaan yooyu bokk na ci misaal moom sax la boroom xam-xam yi di wax. Boo demee ci Cheikh Mouhamad Mawlud bi muy lim yooyu comme ni ko Muxtasar andee, da ngay gis mu naan la wa asara zubaabi law min qazira aw fi taami xafifan na qazara. Bi muy lim yi nga xam ne dañ la ko jégal, yoo wala tong ci la tongaat la, yooyu yu bare dañ ko wayfal, ndax xam naa nit ñàkk ko mën a moytandi ko moo ko waral. Danañ ci boole lem weñ mu mel noonu. Ñoom sax dañuy wax lu gën a foor lool, dañuy wax ne sax wax jëlale naa mu tong sa mbubb, comme ni bayit bi ma la wax léegi, wala sax daf donte sax dafa tong ci lu mel ne ñam wala yu mel noonu, dañuy wax ne dañ koy woyofal. Li tax ñu koy woyofal nag ñàkk pexe tax rek, ñàkk pexe, ndax dañuy ni usulu yu di wax al mashaqatu tajlibu taysir, mbir moo xamante ni dem na ba jafe, mu wóor la ne andil na la pexe amatu ci, day waral ñu yombalal, day ubbi beneen buntu yombal, loolu rek moo ko waral. Weñ woowu ci la bokk, moo tax sax weñ jeexiti weñ woowu ci la ñuy misaaloo, comme ni ma la wax léegi rek.
Jërëjëf Serigne Mourtada, kon ñu ngi lay sant bu baax ci turu daayira Muxaddamatul Xidma. Kon ñu bàyyi la nga tàggoo rek, ñu door a yëkkati jataay bi.
Jërëjëf sëñ Cheikh, ñoo ngi sant bu baax jumaay Touba di ko teg ci daayira Muxaddamatul Xidma. Daayira Muxaddamatul Xidma mooy jumaay Touba rek, ci xeewal gi nga xam ne boole nañu ci, alhamdulilah, muy sunu xeewal ñun ñëpp, waaye nag surtout ñun waa Touba, surtout ñun donga yi nga xam ne Touba lañ jànge. Daayira bi moom alhamdulilah ñëpp ci lañ bokk, ndax daayira boo xam ne ki ko jiite maag ñi mel ne man ñi ëpp ci ñun, maag sëñ Cheikh ñoom ñi ñëpp, mooy sa sëriñ moo la doon jàngal, kooku moom ci nga bokk, ndax nit lu sëriñam bokk moom ci la bokk. Ci alhamdulilah ci lañ bokk ci façon yi nekk. Ñu ngi leen di sant di ñaan rek liggéey bi nga xam ne ñu ngi koy tàmbali di ko ñu toll ci di ko tàmbali fi nii cam jëm ci jumaa ji, cam doonoon ndigalul sëñ Touba muy lu yàgg, sëñ Touba ko digle woon ca njaareem. Dégg ngeen sëñ Mbàkke Buso ne ñett yi mu batale woon ginnaawam ne defagu ko, nañ ko defal, jumaay Touba ci la bokk. Gis ngeen maam Thierno Ibrahima mu baax moomu la woowoon def ko ci jawrin, génne loo xibla bi sëñ Mbàkke Buso. Loola boobu la ndigal li amoon. Ginnaaw bi sëñ Modou Moustapha taxawaay yu mag yi ñu ci am, sëñ Fàllu, Cheikh Abdou Lahad, sëñ Abdul Xaadir, ba ci sëti sëñ Touba yi, sëñ Baara, Cheikh sëñ Sidi Muxtaar, sëñ Cheikh Mountakha mi, loolu rek lay woyal muy liggéey jumaa jooju nga xam ne ñu ngi koy tàmbali. Kon ñoo ngi ñaan Yàlla rek, ku ñëw ci jumaa ji war nga cee ñaan Yàlla àggale ko ca ñu fekke ko ñun ñëpp. Sëriñ bi nga xam ne Cheikh Mountakha nga xam ne fi ne nii ci loxoom la ko Yàlla teg, Yàlla na ko Yàlla dimbale ba mu amee ko ni mu ko bëggee. Ca it di ci woo murid yëpp nag, di ci woo mbokki taalib yëpp, di ci woo jullit yëpp, di leen xam ne ndigal lu sëñ Tuubaa la. Loolu daal mooy li nga xam ne mooy cant gi may def, moom laay tëjee it, ndax ci jamono yi lañ toll ci war koo tàmbali. Yàlla kon ku nekk ci jumaa ji looy wax loolu war na cee bokk. Ñoo ngi ñaan bu baax, di ñaanal Muxaddamatul Xidma, di ñaanal jumaay Tuubaa ak ñi nekk ci jumaay Tuubaa yépp rek. Yàlla nañ dugg ca ñaan googu, dugg nañ ci sax, waaye Yàlla na Yàlla gën a nangoo ci ñoom ñaan googu rek. Wax fir li man banaw binaaha rafi, wax fir li man amarahum bihi jamia wa li jamii man aanahum ala binaiha allazi bi fadlika atala. Ak it ñaa wal tusbitan fi jamaatan tuqim as-salawaat al-xams daban yaa hakim, ak mboolem ñaan yi nga xam ne sëñ bi ñaan na ko yépp ci dëkk bi ak ci jumaa ji. Yàlla bu leen ci kenn ëppale, muy waa jumaa ji. Jumaa ji nag ku ko wax mën nga koo teg ci loxol Muxaddamatul Xidma, ndax Muxaddamatul Xidma jumaa ji lay jëmmal. Billahi taala tawfiq. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Jërëjëf Serigne Mourtada Bousso, moom la ñu àndaloon ci sunu ñaareelu jotaayu fatwa ci kooru ren gi. Ñu ngi koy sant bu baax ci turu daayira bi, di ñaan sunu borom mu dëgëral ko te kattanal ko te mottali ay liggéeyam te barkeel xam-xamam. Ñu sant bu baax ñi doon topp jotaay bi ci biir jumaa ji ak ñu ko doon topp ci jumtukaay yi tas waxtaan yi, di ñaan sunu borom mu defal ñu dégg ak topp. Suba incha allahu ñu ngi fas yéene waxtaane jëflante yi jëflante ci wàllu alal, lan moo ci dagan ak lan moo ci daganut. Ñu war cee ànd ak Serigne Cheikhouna Mbacké Abdoul Wadoud suba ci ginnaaw takkusaan. Ñu bàyyi ko xel bu baax. Ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.